Ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Permis, ñii amuñu assurance, ñii amuñu visite technique. 39 ñu jàpp 91 moto. Moto yi moom laisse tomber, 91 moto, parce que moto yu bëri tey, c'est vrai, am na ñuy cag-cag di daan seen doole di liggéey, mais am na ñoo xam ne moto yi la ñuy jël pour agresser nit. Boo jamee nit, moto ngay yëg. Gis ngeen barki dem ñu ngi leen woon benn vidéo Ouest Foire, gars yi ñëw si moto agresse ku ñuy agresse, jël seen moto daw, jël seen moto daw. Donc mu ngi noonu, 91 moto. Donc mu ngi noonu. Donc police ñu ngi leen di jaajëfal si loolu, ci liggéey bu am solo boobu, ci liggéey bu am solo boobu. Waaw, donc nag am na lu ma bëggoon na mujjee, mais balaa boobu, barki démb frère Aziz Dabala bi nga xam ne ñoom ñoo bokk ndey ak baay, maa ngi gis ñu ngi may bind audio. Aïda sax mu ngi may audio, Aïda muy raq Aziz, ndeysaan, mu ngi may audio sànq, mu ngi naan famille bi yëpp ñu ngi ñuy sant, ñu ngi ñuy gërëm, gis nañu taxawaay beeg yooyu. Ñu ne leen vraiment ñun ñoo leen di sant, di leen gërëm, di leen masaw, parce que ñun moom wax dëgg fa Yàlla dara daluñu, mais yéen la naqar dal, yéen la tiis dal, yéen a gën a perte. Donc jarul ngeen ñuy remercier. Waaw, Aïda audio na ma vraiment di naan Kaliphone, famille bi yëpp ñu ngi kontaan, ñu ngi naan nañ la jaajëfal. Gis nañu tamit Wave bi, mooy yenn gars yi li leen di jàppale, ñoom ñëpp sant nañ leen, gërëm nañ leen. Yéen ñi si def seen lu mu mënti toll, yéen ñëpp gars yi sant nañ leen, gërëm nañ leen. Waaw, Yàllaa leen di fay. Donc gis ngeen frère Aziz Dabala ñëw na keroog sama live barki démb, il était presque 4 heures et quelques du matin, ñu bari tëddi woon nañu. Moo tax ma bëgg leen tegal audio li nga xam ne moom la wax nu affaire bi amee. Xëy na am na ñu ko déglu, mais xëy na am na ñoo xam ne dégluñ ko, parce que boobu ba muy dugg fekk guddi na. Léegi dañuy teg audio bi rek, bu ko defee après ma pare jël gars yi nga xam ne bëgg nañ participer comme d'hab, ñu dugg toog ñu waxtaane ko, ah, ak problème insécurité bi, nu ñu mën a def ba loolu mu deñ, ba rey yu bëri dootuñu ko dégg, jam yu bëri dootuñu ko dégg, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc frère Aziz Dabala ñu koy nuyu di ko masawaat bu baax. Donc gis ngeen ko, dugg na si live barki dem, mais il était 4 heures, te 4 heures du matin ñu bëri dañoo nelaw. Jox ñu number bi, number bi, waaw, number bi dinaa leen ko joxaat après, number Wave bi, ah, day am solo. Am na ñu fekke wutoon live bi, ñu ngi laajte numéro ñoom Aïda. Donc moo nekk nii. Gars yi, ngeen commentaire ko, après ma épinglé ko. Képp koo xamante ni pare nga pour jàppale yaayu Aziz Dabala wala sëram, famem, numéro bi 78 la, 78 496 78. Satou Dramé, merci, nee na mais le numéro Kali ak yéen ñëpp, jërëjëf Satou. 78 496 99 67, 78 496. Merci, c'est épinglé bi mu ngi noonu. Yéen ñi nekk diaspora, tur bi bu leen ko laajee, Aïda Ba, Aïda Ba. Lu ngeen am, 10 euros, 20 euros, 50 euros, 100 euros, 1000 euros, lu ngeen am, Yàlla moo leen di fay. Keroog am nañu participer, macha Allah, ba ñu ne woon affaire bi plafonné woon na, mais léegi déplafonné na ko. Donc numéro bi mu ngi noonu, 78 496 99 67. Képp ku si yónnee Wave rek, raqu Aziz Dabala mooy Aïda, xale bu jigéen boobu ngeen doon dégg, moom mooy jot Wave bi direct. Bu ko defee dina si jàppale yaayam, jàppale si famille bi. Donc ñu leen di jaajëfal yéen ñi si participer. Donc ñu déglu frère Aziz Dabala mu expliquer ñu. Man déglu naa ko parce que maa doon def live bi ak yenn nit fi nekkoon, mais am na ñoo xam ne dégluñ ko parce que il était 4 heures du matin. Donc dañ leen di tegalaat rek, moom nee na nii la fekkee affaire bi, lii moo si am. Ñu déglu ko, la famille, ñu tapote s'il vous plaît. Ñu déglu s'il vous plaît. Moom na bu yorul caabi pour ubbi. Tëju caabi.
Fa tëj caabi.
Moom na bu yorul caabi pour ubbi.
Déedéet, maa ngi moom sax ñoo fi defoon na, maanaam dafa enfoncé buntu bi daal, maa ngi moom, ndax nit ku jaaxle doo mën a xaar ay caabi ak yooyu. Ay wala ngay xaar menuisier. Ñu enfoncé ba sonn, mënut a nekk ndax buntu encastré la. Léegi na fekk Mbay Sekk moom demoon na étudier menuiserie.
Kan moo wuti menuisier?
Mbay Sekk, Mbay Sekk mooy am.
Kan moo ko sant mu wuti menuisier, yow wala Nabu?
Loolu Nabu la, bu fekk ñoom ñaar ñoo fa nekkoon sur le place ba ma ñëwee.
Ah, Nabu moo ko ne wutil menuisier.
Waaw, moom laa fekk ci moom Nabou ñoo nekkoon sur la place. Léegi nag moom dem na uti ji menuisier. Man ba ma ñëwee, man juste man Nabou kese laa fekk, moom Mbaye Seck dem na uti menuisier. Bañ fa nekkee enfoncé ba Mbaye Seck ñëw ànd ak menuisier bi nag, ci leen arrière, ñun bàyyi menuisier bi def liggéeyam. Dajji bunt bi nag. Moom dajjee bunt bi nag, ñu ibbi ko. Comme boo dajjee bunt bi, yow yaa ngi doog a ñëw sa néeg, nooy ibbee bunt bi rek mun a ŋàpp noonu rek. Waaye ba mu nee ŋàpp rek ibbi, ñu ibbi ko noonu, maanaam pour gis lu nekk ci biir.
Léegi ba menuisier bi dajjee, kan moo ubbi dugg? Menuisier bee ubbi bunt bi wala yow wala Nabou?
Ba menuisier bi ibbi, moom dafa arrêté tegu fële. Man moo ibbi. Xam nga ñun loo dajji yow, maanaam lu ñu dajji yow mënoo ko ibbi, ndax am na système bu ko menuisier bi di.
Waaw, menuisier bi côté serrure bi lay dajji.
Dara waaw kay, maanaam fi nga xamante ne fa la loke bi nekk.
Wala serrure bi, loke bi.
Waaw.
Foofu lay dajji.
Fa la jël
Mais léegi kan mooy puus bunt bi, yow wala Nabou?
Moom moo jël tenaat bi buux ko, maanaam loke bi ibbeeku, ñu buux. Maa dañ ko jàppale ci buux bi ndax loolu.
Boobu police ñëw na wala police ñëwagul?
Kenn newu fa boobu, kenn nekk fa. Man Man, Mbaye Seck ak Nabou Leye ak menuisier yi.
ñett rek ak menuisier bi.
Te menuisier ba mu ubbee ba pare sax dafa dellu ginnaaw moom. Man maa ubbi bunt bi bu ne ko ŋàpp nii, ndax xamoo ñu fay fekk. Man ndax dafa am peur bu nekkoon ci man ak tiitaange daal, ndax mun ngaa ibbi te xamoo lu bees la wala lu yàgg la. May bañ nga ibbi am li leen fekk la sa kanam. Moo tax ma jiite sama loxo bi ibbi ko nii mun a ŋàpp. Waaye nag bañ koy defee rek, ñu gis deret baa ngi ci couloir bi la njëkk a gis, ñu seen ko nii. Waaw, deret bi ci couloir bi la njëkk a gis.
Ba ngeen ubbee buntu bi rek, deret ngeen jàkkaarloo.
Deret ci couloir, très bien kal yi mu ngi noonu, deret lañ jàkkaarloo nii ci couloir bi nii. La fekk nag man xaw ma deretu xar sax mooy loolu, ñu dun sax rey xar, wax ma la ak leneen. Léegi nag peur boobu moo nekk ci man, bugguma dugg, buggatuma dara si laa paree sax man si bureau man. Waaye nag waaw, war si Nabou Leye moo ne ma demal, moom Nabou Leye si boobu moo ne ma demal. Man te ma dox un pas, deux pas, em ci deret bi, ma romb ko, ma romb deret bi, ndax deret ba fu mu nekk noonu ak néeg Aziz ibbeeku na tamit. Ma dem ba ci néeg Aziz, fekk bi désordre bi, jëre yi tuur fii, lal bi jaxasoo, fu mu defoon saagam yëpp, saag yi jaxasoo. En même temps fi nga jàkkaarloo ci miir bi nekk am deret bu baree bari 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 bari, bu gën a bëri.
Miir bi.
Très bien, en face miir bu gën a bëri bi nga romb sax. Ma pare, man boobu man génn rek laa bëggoon, doyal naa sëkk moom, damaa doyal sëkk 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 sëkk. Ci ko
Boobu yow bi nga duggee si néeg bi, ana Nabou?
Billaahi mu ngi ci ginnaaw boobu tamit.
Duggul, fekku la si néeg bi.
Sax moom duggul, moom mu ngi ci ginnaaw. Ba mu ne demal demal, man maa dugg man kese, muy moom muy Mbaye Seck, kenn dugg, ñu ngi ci ginnaaw. Ba gisaatee deret boobu tamit, ba léegi damaa doyal sëkk, ndax bu ma romb rek doy na ma sëkk. Ma gisaat beneen bu ma gën a pire.
Fii nii, balaa ma may réer, lan ngeen si jàngat? Kii di wax, c'est le frère de Aziz Dabala, son grand frère. Nee na Nabou moo ko woo. Ba mu ñëwee, mu ngi fekk Nabou ci kër gi. Boobu Nabou mu ngi ànd ak menuisier bi. Moom, c'est la première fois mu ñëw si kër gi, le frère de Aziz Dabala, loolu la wax. C'était la première fois. Nabou moo ko tettal ba si buntu kër gi. Nabou nag yàgg na dem si kër gi, xam na kër gi. Frère boo xam ne moom mësul teg tànkam si kër gi. Mu ne ñu yëg. Ba ñu yëgee, fekk bunt bi tëju. Moom ak Nabou ñuy jéem a dajji bunt bi, mais mu dëgër. Nabou woo menuisier, menuisier bi dajji côté loke bi. Ba ñu ubbee dugg, mu ne ñu gis deret, ñu gis deret. Nabou ne ko demal. Lu tax ba ñu gisee deret, Nabou réagir ne wuy sama ndey, deret. Capté leen loolu, y a problème de, sama gars yi. Pour ba léegi nag ñii di toog naan Nabou du si dara, Nabou du si dara. Non, sincèrement parler, pour dire vrai, dara la si. Wax dëgg fa Yàlla, tuumaaluñ ko nag. Mais nag gars yi, nañ leen nekk nit nag. Sincèrement parler, néew ma moo rey, néew ma moo santaane, mais dara la si. Parce que de un, jigéen nga, jigéen bu gisee ay nit di xeex sax, kenn gàjji moo am dara, da ngay gis woy sama ndey dina ko rey, woy yaay, àtte leen ñii yéen, yéen àtte leen ñii yéen. Réaction jigéen. Yow nga toog, Aziz Dabala déggoo ko 2 jours, woo nga frère am.
Bi ngay woo frère am, yaa ngi dem ca kër ga. Lu tax ba nga ñëwee ci kër gi, kër gi tëju, xalaatoo ko daa jël sa bopp wala woo menuisier wala woo xale yu góor yi ci buntu kër gi? Lu tax nga woo frère am pour mu ñëw gis? Ah, wax bu dofee nag, nopp yii muy dugg day wér, te yaakaar naa ni sama nopp bi nu mu wéree noonu la seen nopp yi wéree. Léegi ñu ñëw, ñu dajji bunt bi. Waa, dajji nañu bunt. Frère bee wax de, ñoom ñaar ñoo fa nekkoon, man nekkuma foon. Mais frère bi moo ne ba ñu dajjee bunt bi, dañoo dajji rek gis deret. Waaw, mais boo dajjee gis deret te mosoo gis deret ci appartement Aziz, nga fa doon demay atiyat, lu tax na bu jékki-jékku rek daw wàcc escalier yi? Ku mu nekkoon si yéen noonu lay def, parce que deret bi ngeen gis, xam ngeen ne du deretu mbóot, du deretu kaña, deretu nit la war a doon. Ban nit? Nit boo xam ne yaa ngi koy woo 2 jours jotoo ko, sa xel mën na dem ne nit kooku kon kay la ñu rey. Jarul xalaat leneen, da ngay wàcc escalier yi daw fa xeet summi yëre, ay fu ma jëm, ay xalangu ba nit ñi. Waaye gëmal Yàlla, yow defal ndànk, yow soxna si, lu la dal? Ah, Sénégal lañ dëkk nag, xam nañu xale yi jigéen ñi bu ñu tiitee, bu ñu jommee, rawatina ki nga xam ne yaa ngi koy woo, def ngeen presque des 15 ans de ne sa xarit la, sa nit la. Woo nga ko 2 jours jotoo ko, nga dem si kër ga toog. Bi nga ñëwee rek, comme da nga amoon intention dajji exactement, moom nee na dafa dem bay dajji, mais dañoo ne foog famille bi ñëw, foog famille bi ñëw. Merci. Mais sama gars yi, ñu eggali si ba mu dajjee bunt bi, mu gis deret, lan moo naroon nekk réaction Nabou Leye selon vous? Ba nga gisee deret, nga waroon wax frère bi: woy fu ñu jëm, woy ñun yàqu nanu, deret kër Aziz, ay lii de rek daw. Ba après frère Aziz bi sax moo la war a dàqi ne: Nabou yee, Nabou yee, foo jëm, ñëw defal la. Mais da nga taxaw nga ne dugal. Déglu leen frère bi de, après ñu avancé. Daf ko ne Nabou moo ma ne dugal, dugal ci biir. Lu tax Nabou yow dugoo ànd ak moom, te yow foofu sa kër la? Tey nga mën a wax ne dugal, te chaque jour yaa doon ñëw di dugg. Lu tax tey dugoo? Ah gars yi, ah, kër goo xam ne sa kër la woon, sa këru xarit, sa kër la, chaque jour yaa doon dugg. Xale bu góor bii di magu Aziz musu fa teg tànkam, c'était la première fois. Kooku kay warul dugg, yow yaa waroon dugg. Magu Aziz bi topp sa ginnaaw parce que yaa koy dalal, yaa xam kër gi, moom xamul kër gi. Léegi on continue, ñu déglu.
Ma jàkkaarloo moom tam, wóor na ma lii nekkul xar, nekkul dara, dama doyal, sincèrement parler, ma doyal, ma doyal sëkk.
Boobu yow gis nga sa frère wala gisagoo?
Non, je n'ai vu rien que du sang.
Deret rek nga gis.
Deret, deret kese, Yàlla xam na ko.
Après?
Léegi nag mu ne ma moom Nabou Leye en même temps mu ne ma: xoolal foofu, gisoo dara? Ma ne ko gisuma dara de. Mu ne ma xoolal salle de bain bi.
Yéen a ngi dégg kii di wax du Kaliphone de. Man nee naa leen nag, ñun lépp lu ñuy andi di wax, dañ leen andi lu leer. Dama bëgg, s'il vous plaît, ngeen di déglu seen nopp yi, bu leen ma xool, déglu leen. Lu tax Nabou ne ko avancel, gisoo dara? Waaye yow yaa ngi tiim deret, am nga courage daan avancel ak gisoo dara. Ma ne ku gis deret, parce que frère bi moo ko wax, nee na moom ba mu gisee deret dafa tiit, jaxase, jaaxle, jommi. Sëgëm frère bi moo tiit, jaaxle, jommi, waxuma la ak jigéen. Léegi yow jigéen mën nga dem ba sa yaram deewul, sa gémmiñ tiitul, nga ne avancel, gisoo dara, avancel, te yaa ngi jàkkaarloog deret, ngay avancé loo nit ki. Heure boobu warul woon wax avancel, ba mu gisee deret la waroon fàqat daw. Léegi frère bay wax ba léegi de, nee na ko Nabou nee na avancel, ñu déglu ba mu avancé.
Ma c'est ma première fois ma dugg néeg Aziz Dabala, c'est la première fois ma ñëw si appartement boobu. Xaw ma fu salle de bain bi nekk. Ci laa gëstu rek gis salle de bain bi, dox tuuti gis rek, ci laa ma teg bët Waly.
Si salle de bain Aziz?
À salle de bain Aziz.
Nga fekk Waly?
Laa fekk Waly, man loolu.
Mais boobu gisoo Aziz?
Gisuñu Aziz. Gisuñu dara.
Ok.
Léegi ba ma gisee Waly nag, man xam nga ko gis deret rek dee, waxuma la nit nag. Waaw, damaa
Noo gisee Waly? Dafa dëppu, dafa jaaxaan, dafa toog?
Dafa jaaxaan, dafa jaaxaan si avec ses yeux ouverts.
Ay.
Oui, billahi lazi la ilaha illa hu.
Deret wër ko.
Non, je n'ai pas.
Salle de bain.
Ci salle de bain bi, waaye nag.
Ok, après.
Ak benn jam-jam boo xamante ne maanaam enfant afflamé ne, maanaam jël na forme daal.
Xóot na.
Du xóot may, maanaam nga jam nit ki ba mu benn comme manque daal, comme manque bu manqué. Noonu la mel.
Mel ni lu néewi.
Très bien, noonu la mel. Léegi mu ma gisee loolu, man xam nga man c'est la première fois man xam nga ñun li ma leen wax sànq ci Aziz, dugaluñu ci vie artistique bi. Man xaw ma Waly, man xaw ma Waly.
Léegi nga gis xale bi si biir salle de bain bi. Mu jaaxaan.
Avec ses yeux ouverts.
Ñu jam ko.
Tëjul sax, billaahi.
Après nga def nan?
Man dégg moom la, foofu la àgg nii ba ma àgg gisee Waly, te man xaw ma Waly, mu xam ne nit ku dee na. Man dama wàcc directement, damaa génn rek wàcc directement, am wàcc di ma toppale, di ma conseillé, maanaam man xamatuma, bokkutuma daal, man foofu laa.
Mooy lim leen doon wax, kii góor la te du xale. Mooy magu Aziz Dabala. Xanaa am na fit en tant que góor, en tant que mag. Mais nee na ba mu avancé, Nabou Leye ne ko avancé, dugal si salle de bain bi. Mu dugg, mu gis ku dee. Si la génn daw di jooy, si la génn daw di jooy. Mooy lim leen doon wax sànq, Nabou Leye en tant que jigéen, nga dugg si kër bu ñu dajji, nga gis deret, lu tax dawoo jooy? Ba góor mooy jékki-jékki gis ku ñu rey sax daw jooy. Moom munoon na taxaw en tant que góor dëgër, mais gis nga xolam mënatu ko. Te ki ñu rey du raqam de, Waali la. Moom amuloon Waali nii, mais gis nga tiit na ba daw na ba jooy na si góor. Nabou Leye moom tiitul, dawul, jooyul. Ba ñu dajjee bâtiment bi, ñu dugg, ñu gis deret. Fa la Nabou Leye waroon wàcc escalier daw ba frère Aziz war ko dàqi. Mooy lim leen doon wax sànq, def ko. Nabou Leye faroonul muuma daanu ne wéy, sama aduna yàqu na, deret. Kon de Aziz bi may woo fan yëpp jotuma ko, Aziz dee na, parce que xamoo ko lu xew, parce que deret nga gis. Réagirul noonu. Ah, frère Aziz dugg si salle de bain bi, parce que Nabou Leye moo ko ne demal si salle de bain bi. Waxal na ko boppam de, moo ko wax de, ñoom ñaara fa nekkoon de, man nekkuma fa woon te moo ko waxal boppam. Man lu may wax day leer. Nabou moo ko ne xoolal si salle de bain bi. Moom c'était la première fois mu dugg kër Aziz, c'était la première fois mu dugg néegu Aziz, xamuloon sax am na salle de bain. Nabou Leye moo ko ne xoolal si salle de bain bi. Mu xool si salle de bain bi, parce que ba mu ñëwee xool ci kër gi gisul, mu xool ci néeg gisul, munoon na génn. Mais lu tax salle de bain? Parce que ñëpp xam nañ ne néeg, salle de bain souvent day am rideau wala buntu. Bu doon dafa dugg si néeg bi rek gis, à la rigueur, wala gisul, da doon génn ne ah, gisuma fi dara, xaaral ma xooli saali wala waay. Mais lan moo ko ne demal ci salle de bain bi? Te frère bi moo ko xam. Nabou ne ko xoolal ci salle de bain bi. Mu dem ci salle de bain bi, mu gis booy bi jaaxaan, ñu jam ko, mu commencé néewi, mu jooy, mu daw. Boobu Nabou jooyul, dawul fa, mais laisse tomber. Après ñu ñëwaat si déglul.
Dofee man bokkatuma foofu laa dofee dem ba ci terrain ba, ca terrain ba laa jubale ji kay. Boo génnee kër Aziz.
Léegi bi ngay génn, ana Nabou?
Mu ngi foofu, fa laa ko bàyyi, man kay fere naa ci
Yow da nga gis Aziz, Waly si salle de bain bi.
Pare.
Rek sa àdduna tukki.
Waaw, waaw, man tourné kay man.
Lan moo tax nga génn bi nga gisee Aziz te Waly te gisagoo Aziz?
Foofu lay ñëw. Foofu lay ñëw. Bu ma génnee ci ba ci suuf, wàcc ba ci suuf, dem ca terrain ba. Waa nekk fa jooy aw porte, comprendre ma daal, comprendre ma. Xale bu góor moo ma doon defal, di ma defal, di ma defal, di ma defal ba ma giif, ba ma giif. Waaye nag ba sama xel bu ñëwaatee, ma xam ni ci xamee naa sama rakk, ki ma gis du sama rakk. Muy suñu deuxième dem. Ñuy demaat ci appartement ba, waa ñuy delluwaat, ba ñuy delluwaat nag maa ngi ñëw, man la ak Mbay Sekk ak suma rakk, mooy Maam Malick ki ngeen gis, mooy sa xarit bi ki muy wax nii mu doon yuuxu. Kooku du man, Maam Malick la, ñun dañoo xaw a nuroo. Ki doon yuux ci daj bi ba ñuy Déedéet, ku def kurus mooy man.
Mooy ki def kurus bi. Ok.
Ki doon yuuxu Ci ba ñuy suuli ab Aziz, kooku mooy Maam Malick. Ñun dañu xaw a nduróo. Borom course bi nga xamante ne Pambaay da koy tooñ mooy man. Man lay boo tooñee papa naa course, man la koy tooñee. Léegi nag keneen ki doon yuuxu ci dëj bi, kooku mooy Maam Malick. Léegi kooku ba ñuy dem ci deuxième dem bi, moom ci la agsi. Man maa man la ak moom ak Nabou Leye ak Mbaye Seck, ñu yor suñu portable. Le fait que foofu def naa lampe bi dafa fayoon sax, te Nabou Leye sax mu na ma taalal lampe bi à droite, à droite, taalal lampe bi. Man ma ne ko di xaama génne sama portable, ma taal ko, ñëw, ñu ñëw maag moom sama rakk ko yëpp ñu tiim.
Ba léegi yéen a ngi dégg. Jàngat leen de, xëy na bee passé amu leen woon jot, mais tey dama bëgg ngeen déglu. Ginnaaw bi mu leen ne ba ñu dajjee bâtiment bi gis deret, Nabou dawul, jooyul. Mu ne magu Aziz bi avancé, magu Aziz avancé, mu ne dugal si néeg bi, mu dugg si néeg bi gisul, mu ne ko dugal si salle de bain bi. Mu dugg si salle de bain bi gis booy bi, moom dafa daw jooy. Ma ne ko ana Nabou? Mu ne boobu Nabou ngi foofu taxaw. Sëgëm góor moo mën a daw jooy, lu tax jigéen dawul jooy? Ba ñu ëlbateeku moom ak frère am bi, après ñëwaat, ba ñu ñëwaatee sur le lieu, Nabou ngi fa waat. Nabou di ko ne taalal lampe bi. Est-ce que Nabou waroon na mën a am doole fu muy waxee? Ay jooy ñoo ko foroon fekk. Booy yaay yooyu, woy fu ma jëm, woy sama ndey, woy yaay yooyu. Mais bu demee ba naan taalal lampe bi, nañu wante dëgg. Jigéen nga dégg sa càmmiñ, gisoo ko ñaari fan, yaa ngi koy jeex, déggoo ko. Ñëw ngeen si appartement bi nga xam ne mooy appartement, ubbi ngeen appartement bi, gis deret. Loolu jooyoo, yuuxuwoo, tëboo, amul problème. Nga ne frère am demal, kooku dem dugg ci biir, dugg ci salle de bain, gis deret, daw jooy yuuxu. Yow nga des jooyoo, yuuxu woo, dawoo. Mu dem def demi tour ñëw. Yow Nabou si boppam moo ko ne taalal lampe bi. Ma ne leen nag, bu doon jigéen ñi ma xami la, taalal lampe ji duñ ko mën a wax. Heure boobu dañ leen di sotti ndox. Parce que de un, gis nga deret, de deux, gis nga frère Aziz nee na la rey nañu booy bi mu jaaxaan. Jamono jooju waroon nga xalaat est-ce que du Aziz sa ko rey, nga sax tiit, nga sax tiit, nga sax tiit, parce que Aziz sa ko rey, nga tiit loolu quoi. Mais tiitoo loolu, dem ba naan taalal lampe bi. Ku mu doonoon si yéen doo am ne taalal lampe bi, même bu dee du Aziz la ñu rey, mais waroon nga jàpp ne ah, xale bi dee, kon Aziz moo ko war a rey. Ay sama Aziz rey na nit, da ngay tala yuuxu, tala jooy. Dama bëgg ngeen di déglu parole yi. Encore une fois, c'est le frère de Aziz mooy wax, ñoo bokk ndey ak baay. Après ngeen jàngat.
Waali comme ñun xamuñu Waali, miinuñu ko. Léegi moom Nabou Leye moo nañu ku nekk foofu, ku ngeen gis dafa dégradé. Ñu ne ko waaw, mu ne c'est Waali, mu ne Waali la. La dramatique bi demee moom bañ tiimee xale bi, moo ne ku nekk foofu, ku ngeen gis, ñu ne ko kii de xamuñu ko, mun dafa dégradé, ñu ne ko waaw, mu ne c'est Waali la. Léegi nag la fekk ñu gis nañ benn boobu moor boobu nag, ñun amatuñu droit si néeg bi pour laal dara. Ci lañ paree nag, laaluñu dara. Ma nekk fa di jooy, ñi nekk fii di jaaxle, ñi nekk, parce que man ba ñu gisee loolu nag, sincèrement parler, ñun man dama ni sama en tant que frère, dama ni sama rakk moo def lii. Loolu lañ wax.
Boobu yow gisagoo sa frère.
Gisuñu Aziz te parce que lu tax loolu.
Nga jàpp ne Aziz moo war a def jëf yi.
Waaw. Waaw, parce que dañoo tëj waañ bi, tëj salle bi. Am na ab studio la, waañ, salle, néeg. Ah, du ñëw nañ ci appartement Aziz ibbeeku ak nga mel ñu doon ku doon xeex daal, ku doon xeex, ku doon xeex. Tey nga gis si douche bi kenn dee. Tëj nañ waañ bi, tëj nañ douche bi. Léegi looy foog, da ngay foog ne kër ku nekk ñu nekkoon ci kër gi, ñaar ñu doon xeex, kenn ki dee, kenn ki dem na yoon. Loolu moo ñëw suñu bopp, moo tax waruñu sax Aziz nag. Ñun seetuñu sax Aziz nag, xool ñu Aziz, seetuñu Aziz, ñu dañoo jàpp ne sax Aziz moo def lii dem. Léegi nag ñu ne dañuy woo police pour mu ñëw xool lii rek. Ñu xaar police, xaar ko, xaar ko ba police Pikine ñëw. Ba police Pikine ñëw, mu waat même menuisier bi, parce que ñun daje nañ appartement bi, buntu appartement bi. Léegi police moom léegi gis na léegi li am fee waali. Léegi nag day am pour dajji bu waañ bi ak Salle bi.
ak salle bi.
Léegi ba police dajjee waañ bi ak salle bi nag, Ñoom découvrir nañ Aziz, waaye boobu xam nga police bu ñëwee day dàq ñëpp. Dootoo xamante ne ñun ñëpp da ñun suuf léegi nag.
Dañ leen wàccee.
Très bien, ñun ñëpp wàcc nañ suuf, ñu wàcc nag. Léegi ba mu découvrir Aziz nag, ñun moom kenn moo xaw a déggoon ngeen moom wax leen moom moo woo police Thiaroye agence bi, waaye du équipe baa ñëw, waaye kenn ci xaritam yi la daal moo ñëw. Kooku moo xamal ni yow de mbir mi denkul benn dee mais ñaari dee la, am na keneen ku ñu fekk ci salle bi. Léegi nag réaction Nabou Guèye, Nabou Leye foofu moom dafa ne wuy sama ndey, benn boobu rek la wax, ma topp ko. Léegi nag police bi moo la ko nag lii boo ko siwalee te amoon na ñenn ñi xamante ñu ngi ñëw ci bërëb boobu noonu, effet bi day yaatu, day jooy jooy yu bëri yooyu. Léegi téye ko bul def dara. Man police boobu même police bi léegi fait que gis na ne ma may déconné ci waale ak yooyu ndax sol di jooy ak yooyu, mu ne ma yow da ngay déconné quoi, yow daal da ngay déconné, bul def lii, da ngay déconné. Defal ma ba ma defal waar ma xamal ma ni ah mbir mi amoon na benn ku neen ku dee, gis nañ keneen ku dee waaye ci saal bi te sa rakk bi la Aziz. Ñun noonu la ñu yëgee déew Aziz.
Léegi yow ba nga duggee si salle de bain ba di gis Wally, ba nga ko gisee da nga gis ne que néew bi lu yàgg la wala lu bees la? Ak est-ce que am na lu la xeeñ? Parce que maa ngi dégg ñuy wax ay waxu odeur. Am na lu la xeeñ ba nga dugg si kër gi?
Loolu moom c'est sûr et certain, ndax wax naa la léegi benn jam-jam bu ñu gis am na ci biir jam-jam li nga xam ne dafa neewi, dafa neewi, maanaam nga jam benn, xam nga jam bu bees neex naa xàmmee ak deret bi, jam bu bees neex naa.
Ok, ñu pause fii balaa li mu wax yëpp di génn si nopp ñii di déglu, parce que bëgg nañ si sànni seen kàddu. Après lii mu wax bëri na, des na, après ñu continuer ko la famille. Ah, ñu ngi yem fu police ñëwee, te police Nabou Leye moo woo benn xaritam police bu nekk Caaroy. Du waa police bay ñëw de, benn police ay ñëw. Ana police Pikine? Lu tax woowuñu police Pikine? Ñu tëb police Pikine, Nabou Leye woo xaritam police Caaroy. Lan la wax ba benn police ñëw? Parce que police Caaroy boo wootee ne allo commissariat Caaroy, dafa am ku ñu rey fii ci Pikine, waa commissariat Caaroy dañ leen ne woo leen police Pikine, wala ñoom en personne dañuy jël seen rajo yi woo police Pikine ne allo police Pikine, Technopole seen zone la, am na kuñ fa rey. Bu ko defee Pikine police bi ak Technopole c'est 2 minutes même pas. Lu waral police Caaroy, lu waral oto police Caaroy ñëwul, commissaire bi yabalul ay élément muy ñett nit wala ñeent, benn nit kot moo ñëw? Frère bee ko wax de, du sama wax de. Frère Aziz Dabala mu ni moom moo fa nekkoon ak menuisier ba ak Nabou. Bi ñu dajee ba pare gis benn corps bi, yeneen bi gisagunu. Nabou woo benn policier bu jóge Caaroy, te du ñu bëree ñëw, benn policier kott moo ñëw. Lu tax benn policier boobu? Lu del ni ñu ne nit dee na, foo wootee police wala sapeur da ngay ne allo, ñu ne la naam, nga ne am na ku ñu rey fii. Bu cinq policier ñëwul, 10 dañuy ñëw. Parce que benn bi ba muy ñëw, lu ko leeroon ni ay agresseur ñoo rey kooku, bu ñëwee dañ fa fekk yeneen agresseurs yi ñu rey policier boobu. Lu tax policier boobu jël risque ñëw? Est-ce que du Nabou moo ko ne allo fils, fekk ma fële ñu xool nu ñu kiiwee affaire bi après? Je sais pas, damay wax rek de. Parce que policier boobu lu tax mu jël risque? Nit dee na, rey na nu nit. Policier boobu it lu tax yëgalul waa commissariat bi crime am na Technopole, taal leen oto bi ñu dem, ñu ne weew weew weew, ànd quatre cinq nit ñëw xool qu'est-ce qui se passe. Moom kottu ñëw te xam naa bu ñu cak-cak lay yëg. Kon yaa complicité police bi, policier bi ak Nabou. Lan lañ bëggoon nëbb? Parce que Caaroy moomul Pikine. Police Pikine la zone am nekk Caaroy, excusez-moi, police Pikine la zone am nekk Technopole ak Dalifort. Caaroy mu ngi occupé Caaroy, Yëmbal police Yëmbal occupé police Yëmbal. Ku nekk da nga am foo occupé. Police Pikine, lépp luy Pikine moo ko occupé. Tali bu mag ak tali bu bees ak Texaco ak Icotaf ak Rue 10 ak police Pikine.
Waaw, Caaroy nga jóge ba Caaroy nga ñëw di àtte si lu xew Pikine. Ana police Pikine? Te police Pikine du police bu ndaw. Y a problème. Donc dañuy teg foofu sunu baaraam. Fatmata, ubbil sa micro ginnaaw bañ la nuyoo. Yaakaar naa dégg nga frère Aziz Dabala lu mu jot a wax. Lan nga si sa jàngat?
Asalaamaaleykum.
Gars yi, on tapote s'il vous plaît. Ñu ngi fàtte tapotage bi, da si am solo ñu tapote. Après teg nañ audio yeneen yi dina des incha Allah. Bisimilah.
Asalaamaaleykum Kali, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga xam ne ñoo fi nekk, may fay tase ñoom saa su ne. Di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi lay déglu. Again ma waxaat la jërëjëf ci liggéey bu rafet bi nga xam ne yaa ngi ko cay def, ñu ngi ci sonnee lool, wax dëgg neex Yàlla. Parce que tey buñ demee ba famille bi sax ñu leen a utal ndimbal, gannaaw Yàlla yow yaa tax, ci yow la commencé. Kon ñu ngi laa waxati jërëjëf, yal na la Yàlla fay bi na la tiyaabu bu baree bari. Di wax ñi may seetaan ne maa ngi leen ay nuyu ñoom ñëpp. Ma dugga rek ci broda bi li mu wax ci nu mu gën a gaawee. Lu lépp lu fi nit waxati rek, Kali, dafay repeat boppam sax, parce que tey fi nga wax rek laay wax. En tant que jigéen, Nabou Leye mi xam kër boobu, miin fa, di fa dem saa su ne, te ñëpp ne dafa am caabi Kaliphone, kon foog naa ne sax daaji bunta warutoon a am, parce que ñu bari dañ ne moom am na caabi këri Aziz. Xam nga kon moom jarutoon mu daaji bunta bi. Munoon naa wax ne sax ok, duma dugg ci biir kër gi ba magam taxaw, waaye bu mag bi ñëwee dina ko ne ko caabi baa ngi nii de, bëgguma woon a dugg ci biir kër gi, waaye caabi baa ngi nii, comme que egsi nga, xaaral ma ibbi bunta bi. Loolu rek tax na xel ñaaw. Ñaareel bi mooy Nabou Leye balaa moo oo sax kapinta pour mu ñëw daaji bunta bi, xam nga foog ma use anglais, English bi, because duma ko mën a wax si français. Balaa moo oo kenn pour mu ñëw daaji bunta bi Kaliphone, foog naa ne nit ki ak sa xel, bu fekkee bokkuloo ci crime, defuloo dara, doo xalaat kapinta. Li nga njëkk a xalaat mooy dem ci dëkkandoor yi, fugga buntey, dóor dóor dóor, woy kaay leen, kaay leen, kaay leen, dimbale leen ma ñu daaji fii, parce que Aziz mi de suma xarit la, tey da ngeen ma fi dee gis. Tey buntaam bi laa bëgg ñu daaji ko, magam ñëw na, parce que ñaata fan gisuñ ko, dañ bëgg a xam na mu fa. Waaye ni ko xelam mee pour mu oo ay kapinta wala mu oo nit pour mu ñëw daaji bunta bi, kon plan bi lii plan buñ lal la, parce que su nekkutoon plan bu lal, doo xalaat loolu. Kaliphone, mag bi ñëw taxaw, nga direct ko ne ko demal nga seet wanag bi. Yow rek a xamoon ne kon moom xam na ne ci wanag bi la nit ki nekk, ki dee fa la ne. Moo tax mu ne ko demal ci wanag bi. Ñu jógee loolu, Kaliphone, balaa ñuy taal seen téléphone sax di xool kan moo nekk ci biir néeg bi, nit ku miin kër, miin néeg, boo ñëwee nga ne suma xarit dee na, dangay yuuxu, way yaay yooyu, way dimbale leen ma, Aziz dee na, Aziz dee na. Nga ne gis nga lan deret, yow yaay njëkk a xam fu lampa bi nekk pour nga taal ko. Nabou war naa xam fu lampa bi nekk pour nga taal ko, waaye xam nga Nabou lu mu doon def? Buggutoon benn trace am, xam nga xam ne lu ñoo waxee trace si français. Waaw, buggutoon benn trace am nekk si biir kër bi, Kaliphone. Moo tax daf ko ne yow demal, kooku duga. Mu ne ko yow taalal lampa bi. Xam nga ne kooku buy dem si salle de bain foog mu puus bunta ibi wala mu xëcc rideau, parce que daf calculer na ne moom dara warta nekk si biir néeg bi.
Bëgguloon bàyyi trace.
Waaw, su gars yi ñëwee dañoo ne ah, loxo mag ba lañ fa fekka, loxo mag bi lañ fa fekka, loxo te moom dafa naan ne man maa oo mag bi mu ñëw. Kali, man suma jàngat ci lii mooy Nabou si boppam reyul, waaye part bi mu si play mooy ñam yooni woon oo ña demoon rey, bañ ko waxee Nabou, soo gisee Nabou gaaw te yuuxu, jàppoon na ne balaa ñoo wax benn ñaar ñetti fan, balaa ñoo wax benn fan sax mu jeex, nit dina fa dem ba dajji ko, wala ba nit dina fa dem daal ba ne ok, xaaral ma seet Aziz, wala dinañ ko doon xam wala dina xeeñ. Su ko defee, xam nga bu boobaa moom du moom mooy ñëw pour seet kër bi. Moom loolu la jàppoon. Bi mu gisee ne déggu dara benn fan, mu ne ah, xaaral ma jóg, xaaral ma jóg. Nabou si boppam conscience am moo demutoon, Kali, boppam dematutoon. Moom si boppam moo bëggoon sax fi mu nekk ñu gis ne Aziz dee na, Wally dee na, parce que yaa ngi toog sa kër, yaa ngi xalaat, foog nga dof. Instant boobu Nabou dofoon na ba pare. Mu def ko, defu ko, foog mu dof. Bu si xamee dara toog fa, foog mu dof. Waaye Kali, fi maa ñëw daaneel see mooy ci Wally doom bi, doomi Nabou. Maa ngi ñaax nag ay mbokkaam ñu arrêté ko ci lim nekka su dee mun nañ ko. Waaye tamit di ñaan askan bi, xale bi reyul Kaliphone, du moom moo rey, du xamaguñ sax ndax loxo yaayam fan la ci tollu.
Xale boobu si boppam dafa nit ndimbal parce que dafa traumatise. Man tey ma am suma yaay mu bokk ci lu mel nii, foog ma jaxasoo, foog ma traumatise. Moom si boppam dafa soxla ndimbal. Suñ buggee wax dëgg rek te Yàlla tax, xale bi dañ ko war a génnee ci lii. Kenn warut a indi fi xale bi sax di ko wax. Man foofu dama fay ñaan bu baax, waaye ma déglu nag ñeneen ñi ñi fi nekk ba ci kanam.
Am na solo, jërëjëf, ñu ngi lay kontaane. Donc loolu jàngatam la, ñu jaajëfal ko. Donc la Baronne Seck, ginnaaw biñ la nuyoo, waaw, Nabou Leye, coow li gis nga ah keroog ba frère bi ba muy wax fekk 4 heures, 5 heures du matin, ñu bëri fekkee wul. Moo tax tey ma ñëwaat si parce que ñu bëri ñoo ma ne Kali, frère bi dégg nañu wax na te sa live rek la ñu seetaan lan la wax. Moo tax ma ñëwaat tey di teg lu frère bi wax, nga jàngat bi nga déggee frère bi lu mu wax. Nabou moo ko ne dugal ci biir, dugal ci salle de bain. Te loolu nag wax dëgg fa Yàlla lu leer nga am, parce que la Baronne, frère bi kenn gënu ko am lu leer parce que il était présent. Kon képp ku lu leer, boo dégloo si frère bi di nga am lu leer. Kaliphone fekkewul, yow fekkewul, keneen fekkewul, mais frère bi fekkee na. Waaw, donc ñu ngi lay déglu, loo si xam?
Nuyu naa la Kaliphone, di nuyu sama tata bi génn léegi Fatima, di nuyu sama sister Fifi Touré, namm naa ko, gëj ko dégg, ak Zeynab Bamba. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax, di ziar aussi ñi lay seetaan. C'est-à-dire man choc bi nga xamante ni moo nekk ci man depuis le début rek, moom moo nekk ci man ba tey. Gis nga ne famille Aziz Dabala amee choc, man choc boobu moo nekk ci man. Barke Seydina Mohamed, ba fi ñu toll nii, heure bu ñu waxee dama naan Nabou taxewul laalewul, mais louche na. Parce que lan moo tax mu louche? Gis nga frère am bi, bi coow li amee ba tey, gis nga même wax bi moom lay wax. Heure bu ñu ko timalee micro, moom wax bi lay wax, juumu ci, jaxasewul ay wax, wëlbatiwul ay wax, tiitul, raful, même wax bi lay wax. Man kat damaa toog, Nabou moo ma woo ni ma ñëwal, wala Aïda moo ma woo depuis Touba ni ma ñëwal, Nabou mi ngi lay woo, nee na gisuñu Aziz, woo na ma léegi, ana Aziz? Aziz sama yaay mu ngi koy woo, jotu ko. Nekk boobu Nabou xam na ni Aziz defal nañ ko bagage, comme la waa doon wax, defar damaa génn rek ñu defaral ko, defaral nañu Aziz bagage ba defaraale ka nga xamante ne nii moom mooy ka mu yoroon ci biir kër ga bagage, ba tëj leen ca biir néeg ba caabiwaat ndànk dem. Kon man li ma jàpp rek ci choc bi nga xamante ne moo ma topp ba tey, barke Alxuraan, mooy ñoom ñaar ni ñu meloon, complicité bi nekkoon ci seen biir. Maa ngi dégg ñu bëri naan tey xarit ak xarit dootul am, wala dëkkandoo yi, yooyu yëpp nit ñi dañuy ragalante. Fii la nit ñi gën a mën a jàppante, fii la nit ñi gën a mën a wóolante, fii la dëkkandoo yi gën a mën a ubbi seeni bunt, kenn ku nekk xam sa moroom lan lay dund, kenn ku nekk xam sa moroom lan moo ko naqari, ba yu mel nii bu amat du ñoo ma dootul am, mais dina yéex. Gis nga Nabou, Yàlla na ma Yàlla jéggal. Man tant que enquête bi jeexul tàkk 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 ba ñu woowaat leen ni carrément lii ak lii la ca Nabou def, Nabou toog avoué, mun ma cee gëm dara. Waaye li wér te wóor mooy complice bi moom du kenn ko doon Nabou. Yow Nabou, yow magum jëmun tal ni Aziz Dabala, yow loo dóorloo, yow loo corrigé loo? Te yow mi nga xamante ni jigéen nga, nga ne yow Nabou dala, Aziz da laa bëgg, nga bëgg Aziz, muy sa càmmiñ, ngay frère am. D'après sax maa ngi dégg ñu naan ay da koo na bak yooyu, xaw ma dañu doon génn. Loolu moom sama yoon nekk, parce que seen vie privée la, am nañ droit bëggante, voilà. Mais lan tey jii yow Aziz nee nga dafa nekk ci lu la neexul, wax jooju nañ ko jël ñu teg ko ci suuf, comme li nga wax rek ci njëlbeen ba, nit su xasee génn àdduna, nañu bàyyi di coller motif, di jël nit di ko étiqueté loo xamante ne ni buñ ko defoon sa papa, wala ñu def ko teg ko sa yaay, wala ñu teg ko sa frère ba bokkal ndey ak baay, du la neex. Te loolu ñun suñu jukko la, ñun Sénégal, wax ju ñaaw suñu jukko la, te du jukko bu rafet. Léegi Nabou, man li ma metti ba metti ma mooy yow Aziz yàgg ngeen, Aziz ba ngeen di ànd ay xale yu ndaw ngeen, ñëpp xam la ak Aziz, ñëpp xam Aziz ak Nabou. Waaye léegi Aziz bu nekkee ci lu la neexul, doo toog waxtaan ak moom ci njëkk teraanga. Aziz bu nekkee ci la neexul, doo dem seeti ay frère am. Bi nga jaaxle da ngaa woo ay frère am, te jaaxlewul, jaaxle waale, parce que xam na li mu def. Moom moo tëj bunt bi, defar ba mu jekk mu génn. Man nag ba léegi mënumaa gëm ni Nabou bokk na ca ña rey ak ña rendi, mais coow li Nabou nag kenn mënu ko cee raxas nag, kenn mënu koo raxas ba mu set. Nabou Leye kenn mënu koo raxas a raxas a raxas a raxas a raxas ba mu set, parce que kenn dugalu ko, moo dugal boppam. Yow loo dóorloo, yow loo tiitloo, yow loo tiitloo Aziz? Aziz di magum jëm, di international, di def ay yëfam, nit ñi bëgg ko, nga naan yow da nga koy tiital. Loo koy tiitale? Ah waay déedéet, waay maa ngi jéggalu, man sama xol bi dafa tàng torop.
D'accord, am na solo, dégg nañ sa kàddu. Donc ñu jaajëfal la bu baax. Jigéen nga, fu mu ne nii kay sénégalais yi ñëpp buñ mënoon yëg li nga wax, lu raw la ñuy wax. Man je reçois des appels partout ci àdduna bi, audio mënuma lire yëpp sax, mais ñëpp la seen xol métti, te loolu ñëpp gis nañ ko Sénégal fan yi, kenn nelawul. Donc encore une fois dama jaajëfal la. Fifi, ginnaaw bi nga déggee audio bi di frère Aziz lu mu wax, loo ci jàngat? Te dégg nga it Nabou, waaw, première kasom camp pénal ni kan na ban nga bëggoon dolli daal?
Kali, maa ngi lay ziar, di la nuyu bu baax, di nuyu ñëpp ñu nekk ci panel bi. Fatoumata, maa ngi lay nuyu, la baronne, grande sœur, sama mag ju baax, maa ngi koy nuyu di ko fay bu baax a baax aussi. Zeyna Bamba Sista, maa ngi lay béggee. Alors Kali, d'après entretien bu exceptionnel bi nga xamante ni jot nga ko def ak frère Aziz Dabala bi, déjà damay continuer di la féliciter. Man tout le temps ma yëg dama lay féliciter parce que ci sa live tout le temps dañuy découvrir yeneen affaire yu bees yoo xamante ni dafay am. Mais dafa am ci wax ji loo xamante ni ñun ñëpp chaque jour questionnement boobu la ñuy def, mooy lan moo tax Nabou tiitul ci suñu jàngat. Damay jël benn exemple nag bu banal. Kali, da ngay gis ku ñuy defal anniversaire surprise, nga génn sa kër, nga ñëw fekk say xarit defal la anniversaire surprise, nga dugg, réaction ba ngay am bokkul benn yoon ak nga toogoon sa kër gis ñu lay defaral anniversaire. Bon, exemple bu banal la en fait, pour juste wane fête ci rek mbégte, ñu defal la anniversaire surprise, maanaam nga génn, sa benn xarit génn la, jël la, na la kaa ñu doxantu. Entre temps nga ñëw fekk kër ga ñu décoré ko, bu ngay dugg si na ngay choqué, ni ngay mel du bokk benn yoon ak nga gis dès le début ñoo ngi defar ginaar yi, ñoo ngi defar ndawal yi. En fait loolu lan la ñuy mën a déduire ci loolu? Mooy ku demoon ba gis fee yi, pas ci jour bi, mais ku demoon ba gis fee yi, boo ñëwaatee yaakaar naa fee du la def dara. Kali, pour man, bu fekkee à l'avance dugg nga ca kër ga ba gis kër ga nu mu mel, non, boo ñëwaatee, non, kër ga nu mu mel du la def dara, benn affaire bu bees kër ga du la ko fa def. Donc ça veut dire que ni comme li ñuy wax rek, boobu ba léegi ji ñu fi kenn dara, waaye nag am nañ xel di xalaat. Te tamit lu bëri tamit magu Aziz Dabala bi daf ñu ci dimbali, mooy moom mooy wax, te moom tamit bokk na ci ñu gën a jege Aziz parce que magam la. Ak benn affaire dama ko seetlu, mbir yi dafa mel ni dictée préparé la. Dictée préparé mooy lan? Kali, dama naan la ubbil bunt bi, nga ubbi, ma ne la taalal lampe bi, nga taal, ma ne la duggal ci douche bi, nga dugg, ma ne la wool diw, nga woo. C'est-à-dire lépp c'est comme si dictée préparé en fait. Maanaam man xam naa li may xam, mën naa bañ a rey, waaye mën nañ ma woo na ma ah, mbir yi de mujjee na nekk rey. Ok, toog naa nag, am naa traumatisme total, aw ma solution. Sànq Fatoumata moo ngi koy wax, elle a bien analysé, maanaam peut-être informé nañ ko mbir yi, dem na ba toog xam ne ah, corps bu defee un jour nan la war a mel ci kër, bu defee 2 jours nan la war a mel ci kër. Affaire yi dem na ba àttanatu ko, comme dem na ba àttanatu ko, genre côté boobu noonu xol bi dootul toog, fit bi dootul toog, xelam dootul toog, il faut mu trouver solution. Peut-être dëkkandoo yi bu ñu prêter woon attention, parce que des fois xam nga ak yenn mbalit yi wala yenn affaires yi am ci yenn affaire, mën nga bañ a prêter attention comme quoi que ni lii xeeñ nit la wala du nit. Peut-être nit mënoon na, parce que du ñëpp a am sentiment lii moo ngi xeeñ fii wala lii moo ngi xeeñ fële. Peut-être benn nit bu attentionné mënoon na am sentiment am na luy xeeñ loo xamante ni désagréable na, mu woote woon. Bu boobaa moom amaana ni turam mënoon na ci génn. Mais malheureusement comme kenn jotu ko woon naka Nabou ani diw, bon lay kenn jotu ko woon naka Ndey lay ani diw, wala kenn jotul woo kenn, wala moom kenn jotu ko woon naka ani Aziz, donc moom conscience am tranquilletul, donc foog mu def les premiers pas. Malheureusement nag les téléphones ont parlé et comme j'ai dit tout le temps, affaire yi ci téléphone la mujjee, parce que tout le temps PV yi nga xamante ni mooy génn, moom bañ na, mais téléphone yi moo nangu. Ginnaaw téléphone yee nangu contre moom li nga xamante ni moom la teg, loolu moom dañuy tànn li nga xamante ni moom la yoon teg. Yoon bi lu mu teg mooy lan? Téléphone bi repéré na ko ci les moments des faits, alors moom bañ na, donc li nga xamante ni moom la PV yi wax, ci loolu la ñu mën a sukkandiku. Waaye ñun comme suñu analyse ci waxu frère Aziz bii lañ ko orienté, suñu xalaat day baax ñu joxe ko ci. En attendant ñu toog di xaaraat tamit suite vocale bi, ñu joxewaat suñu xel point par point, Kaliphone.
D'accord, am na solo, ñu jaajëfal ko baax a baax, di ko kontaane. Ñu jëlaat kàddu gi balaa ñu koy jox sunu sister Zeyna Bamba. Fatima, am na benn sister bu tudd Fatou, nee na boo xoolee sa TikTok bind na la message, après nga xool ko, après bàyyi na fa numéro WhatsApp am, après nga contacter ko tamit ah.
Waa, gis naa ko, bëgguma ko woon a jël parce que dama foogoon ne du dëgga, parce que yow xam nga fi ma waxee. Xam naa kan la, ba ma ko yónnee dama foogoon ne du dëgga. Waaye dinaa ko jël comme que wax nga ko, dinaa ko woo.
Jël ko, waaw, parce que maa ngi bindante ak moom, xam naa ko quoi.
Ok, merci.
Ok, merci. Ok, Zeynab Bamba, dégg nga wax ji, frère bi lu mu wax. Yaakaar naa ni tamit ñu ngi naan affaire yi ñu ngi feeñ ba léegi tamit. Ba dégg nañu sax mu ngi doon jokkoo ak moom ba 4 heures du matin. Xëy na nga ñëwoon si am information nga gën a amat si diggante bi, comme yaa ngi suivre affaire boobu ba léegi. Bisimilah, ñu ngi lay nuyu.
Waa, salaamaaleykum, merci Kali, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu sama ay sister rek laa fekk fii, ñu mu bëgg loolu, macha Allah, doon samay xarit. Fatma, nuyu naa la, la baronne, ma sister d'amour, Fifita, taalibe Sëñ Saliou bi, ziar naa la. Mariam mi door a dugg, Mariam. Di nuyu les 7700 personnes et quelques yi nga xam ne ñu ngi seetaan. Donc Kali, keroog bi ma dégloo le frère de Aziz Dabala, dama choqué ba yeggaliwuma entretien bi. Le lendemain laa koy door a liiraat, dégluwaat ko, parce que boobu moom wax dëgg mënatuma woon téye sama bopp. Ndax damay gis ne ñu am courage lañ ci Yàlla lu mu may nit, ñu am courage lañ, ñu am gëm-gëm lañ aussi, ñu xam lu ñuy wax lañ, ñu Yàlla yar leen. Juste balaa may dugg ci kàddoom yi mu wax rek, damay leen di ñaan ñoom, muy frère am bi, muy sœur am bi, ma ñaan leen ko par pure prudence, ñu moytu communication yu bari yi. Ndax actuellement je pense que ni assistance psychologique lañ gën a soxla, parce que man waxuma ñoom de, mais man deret bu ndaw su ma ko gisee traumatisé naa une semaine, 2 semaines. Waxuma la ak moom ak deret ni mu fooree, bokk ak nit ni mu fooree, mu ñëw sur les lieux, gis am scène bu mu gis muy ñëw ci moom tout le temps ci tetam, te mu xam ni kii frère am la, te deret dafa fort. Donc vraiment ñu ngi ñaan ku ko mën, am na ñu ñuy seetaan fii nekk ay psychologue ñu ni men, nañ leen taxawu, nañ leen taxawu bu baax a baax a baax psychologiquement. Je pense que ni soxla nañu ko. Xam naa ne bu ñu tëddee duñu nelaw, bu ñu gëmmee seen bët yi duñu nelaw, les images viennent ci mat mat chaque minute. Su may dégluwaat nag scène de crime bi, ni nga xam ni frère am noonu la ko décrypté, man li ma ci jàpp rek mu nekk loo xamante ni ci li ma ci jàpp la lu ndaw, mooy femme bi dama jàpp ni am na lu mu xamoon te mënatul woon tooguwaale lu mu xamoon, moo tax mu amoon toute cette précipitation. Parce que man bànneex boo ko yëgee sax, boo yëgee bànneex sax, da ngay bëgg bànneex bi nga partagé ko ak tout le monde. Rawatina nag mu nekk lu naqar, da ngay bëgg aussi ñeneen yëg ko pour nga soulager wu. Je pense qu'elle a voulu ñeneen ak ñeneen yëg li mu yëg pour mu soulager wu. Tey nañ waxante dëgg Kali, tey man bu fekkee sama kër wala kër Aziz wala yow sa kër, dama fay ñëw matin, midi, soir, te dafa am lu ma gën a tikkeloo. Xam nga lan moo ma gën a tikkeloo ci waxu frère am bi? Bi mu ne ko tijjil salle de bain bi, mu tijji salle de bain, mu ne ko koo gis? Mu ne ko dama gis ku Dabala boobu. Mu ne ko kon diw la, kon diw la. Comment elle a pu savoir ça te yow duggoo gisoo? Et on dit que l'appartement dafa lëndëm, dafa lëndëm, il y avait pas de lumière, torche lañ ut. Maanaam comme si elle avait déjà vu, comme si elle avait déjà vu scène de crime bi. Waaye yow bu fekkee kër dafa am ñu fay fréquenter, mu nekk cinq, six personnes, comme on dit, ñi fa doon fréquenter dañ fa doon fréquenter, ñëw nañ découvrir nañ kenn ku dee, nga ne ko nu mu mel, nga ne ko nangam la mel rek, nga ne ko kon diw la. Lan moo la xamal kon diw, alors que ki nga naan kon diw la, diw la? C'est louche de, dafa louche, dafa man dafa ma man ce mot là dafa ma tikkeloo. Te soo xoolee moom moo doon indiqué pièce par pièce, étape par étape, li nga xam ne moom moo di frère Aziz Dabala bi. Moo naan kaan taal lampe bi fii, mu ngi gauche, mu ngi droite, duggal fii, diw nangam, diw nangam. Vraiment man ça m'a vraiment tiqué. Leneen li nga xam ne moom xam naa ko te man ma jàpp ko te mu nekk sama intuition te mu leer ma ne lii buñ ci xóotee dinañ ko am, parce que wax nañ la sànq, nee nañ la chef d'inculpation yi nga xam ne moom lañ koy toppee moom, yi nga xam ne juge d'instruction bi moom la def ci kawam, mooy association de malfaiteurs ak complicité de meurtre avec barbarie. Kon ba tey ci chef d'inculpation yi nga xam ne juge du deuxième cabinet daf ko teg ci kawam, waxul ba tey dafa def meurtre, attention, daf ne complicité de meurtre avec barbarie. Donc elle peut ne pas commettre l'acte, mais mu nekk complice, parce que nag su fekkee as yow dañuy waxante dëgg Californie, Man dama santaane dara comme ni ñu ko waxee, ma ne diw de punir leen ma ko, ñooñu punir ko far rey ko. Ma ñëw sur place, ma gis ni kii rey dañ ko ci sens réflexe bu may am mooy woo police: allo police, man de dama santaane woon ñu xoqatal diw, ñu punir diw, mais rey nañu ko. Setal na boppam. Si elle avait fait ça, setal na boppam. Peut-être à un moment donné day dafa am lu bari luy teggeeku ci kawam.
Maa ngi jéggalu, bëgguma loon dog 2 secondes pour ma relancer la.
Waaw.
Yaakaar naa ni sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Booy bi faat, ba mu demee si enquêteurs yi, bi muy wax maa faat, munoon na ne Nabou Leye moo ma sant ma faat, du ko nëbb. Kon lu nit ñi di wax naan ay dafa ne woon xëbalal ma ko après mu dee, demeewul noonu. Zone boobu nañ si génn. Dama ni sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Booy bi lu mu bëgg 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 Nabou Leye, du suturaal Nabou Leye. Bu demee ba osé taxaw ne maa faat, xam na ni mën na si tëdd à vie, dina ne: ah, monsieur l'agent, man de maa faat, waaye tayuma faat bi. Nabou Leye moo ne woon nañu ko ñuus, nañu ko dóor mu dee. Bu boobaa doo dégg ñu ne la Nabou Leye luñ koy toppee mooy association de malfaiteurs. Doo dégg ñu ne Nabou Leye luñ koy fekk complice. Dañu koy toppee Nabou Leye commanditaire. Bu ma juumul, c'est elle qui a commandité. Kon di nga dégg ci poursuite wi association de malfaiteurs, assassinat avec barbarie, vol aggravé, complice. Mënoon nga si dégg commanditaire, parce que bu amoon ku santaane, police day ne: yéen lu tax ngeen faat? Dinañ ne Kaliphone moo nu sant. Kon Kaliphone boobu faatul, mais c'est lui qui a commandité. Loolu laa la bëggoon pour nga xuus si rek, am nga xel. Loolu laa la bëggoon dimbali rek, am nga xel. Parce que nag nee naa la booy bi am na fit. Moom Lamine Diaw nee na maa faat depuis Touba, taxaw Dakar ne maa faat. Xam na ni mën na tëdd à vie, dina ne maa faat, waaye na boo ma sant de, na boo ma jox 10 000 ne ma dóora ko mbéj, parce que dafa am si lu mu nekk, bëgguma loolu. Affaire yi nag ëpp, mu nekkaat xeex, da koy wax, mais demeewul noonu. Thèse boobu dañ ko teg na le ay way dafa nekkoon si ñàkk fayda, loolu neexuloon Nabou. Loolu waxu terre à terre la, pour dire vrai nag. Wax dëgg fa Yàlla, wax bu dofee nopp yi day wér. Man loolu dugul sama nopp. Sinon dañuy toppee Nabou du complice, moo commandité, parce que yaa santaane. Loolu laa la bëggoon relancer rek, bu dee mën nga si xuus tamit après ma.
Solo relance bi nga def noonu, xam nga bu ñu fiyewu ci li nga xam ne moom moo di PV bi, si on se fie à ça, dañ ne elle est la commanditaire de la punition. Cette punition bu dem ba exagéré ba indi meurtre tey avec barbarie. Mais man toujours, man thèse boobu dama ci ba tey dute ba tey. Xamul tax ma ci dute mooy kali man damaa ñëw pour punir la. Waa punition na xanaa nag benn jam-jam doy na ci, wala xeex dóorante ku war a tojante table wala toj xottu butéel doy na ci, bu dee yëfi bànni la ñuy def. Mais 12 coups de couteau ak éventration, loolu kañ xanaa punition yi mënul yegg foofu. Dañ waxante dëgg, wala punition bi dafa amoon ñoom it leneen seen règlement de compte personnel bu ci amoon. Xëy na moom Nabou santaane luñu def punition, mais est-ce que sa jaawo moom mi wax ni moom moo rey patati patata parce que lii moo tax, est-ce que kooku moom itamit amuloon beneen règlement de compte, amul leneen luñ ko santoon, amul leneen leneen leneen? En fait, c'est compliqué nga situer exactement yëf yi nu mu demee, mais ak fu nu mu mënta di demee rek, affaire yi ñaaw na ba fu ñaaw mën a nekk toll, affaire yi metti na ba fu metti mën a toll. Xam nga ñun ñëpp lu tax ñuy focus ba dama ne woon dans un pays normal ou dans un état normal ou dans une affaire normale, kali ki nga xam ne moo taxaw ci kanamu enquêteurs yi am 25 ans, muy Mamadou Lamine Diaw moomu ne moom moo rey ndax nangam ak nangam. Kon kooku ci lañ waroon focaliser wu. Mais lan moo tax ñu focaliser wu ci Nabou? Parce que lan dafa am ay indices yu yoo xamante ni daf ko joxe, yoo xamante ni dafa yóbbuwaat ñëpp seen xel ci moom, muy sang-froid Nabou, noppi Nabou, maanaam Fen peut-être wala wax gu waxul dëgg bi mu wax enquêteurs yi. Maanaam tey nit bu fekkee ni man dama dund benn scène, scène bi naturel ci man, su ma demee ñu laaj ma, damay wax li am naturellement te du ma rof raf, du ma tiit, du ma xof. Pourquoi Nabou tey nga xam ne témoignage yi nga xam ne yaayu Aziz, frère Aziz, sœuru Aziz, waa koñ ba ñëpp xam nga lu ñu wax, Nabou su sœur la ci kër gi, Nabou ci kër gi la bokk, Nabou ci famille bi la bokk. Waa nañ waxante dëgg, man sama xarit, waxuma la kuñ ne sœur la de, kon famille yi kon xam nga bokk nañ ndax ànd bu yàgg, mais man sama xarit rek boo xamante ni demlante dikkalante, su frère am wala kenn deewee seen kër, xanaa war naa dem assister leen ba huitième jour yi sax. Mais yow ñu ne la yow ci kër gi nga bokk, nit dee, jóge woo ci seen ba dem ci kër ga directement, xëyoo ñëw yenn fa, le lendemain ñëwoo yenn fa. Maanaam y a tellement de choses yoo xamante ni day ñaawal suñu xel ci moom. D'autant plus que nag man je n'accuse personne et je dis que ni yëf yi mu ngi ci enquête, te wallahi la azim man je sais que ni yëf yi day leer ba leer naññi. Xam nga lu tax? Parce que sénégalais yi ku nekk da ngaa jël sa kurus nga ñaan ne lii yal na leer. Man jouru màggal seeti naa nit, jouru màggal, yoor yooru màggal, ma fekk ko muy ñaan bay jooy. Ma pare ne ko looy ñaan? Mu ne ma damaa ñaan Aziz Dabala ak xale bii di Waali, ñi ko def li yal na leen Yàlla weer, yal na leen Yàlla leeral. Nga foog ne ñaan yooyu dina nil ci bisu Serigne Touba boobu? Du nil kali. Tey lo man je suis sûr, quasiment sûr que ni billahi balaa ñuy yàgg dara dara dara, képp ku ci takkee dina leer nu mu gën a leeree. Xam naa ne du ma monopoliser la parole, fii laa ci yem pour le moment, mais lu jara taxaw la tamit kali ci ki nga xam ni xale bu am 25 ans taxaw ne maa rey kooku tamit, est-ce que duñu taxaw ci moom? Voilà, ma joxe kàddu gi ba ci kanam, dinaa ñëwaat incha allah.
D'accord, jërëjëf. Donc ba léegi rek kooku sunu journaliste kër gi, macha Allah, boo waxee rek ngeen xam ne lu mu wax yëpp leer na. Encore di wax mën ngeen abonné si moom, sama gars yi, ah moom ñoom fi fii yëpp ay c'est des journalistes yoo xam ne dañuy wàcc sur le terrain souvent, muy procès, muy lu mënti doon, di ko def en live, di leen di koy wax. Donc abonné leen seen compte yi, am nañu seen i site tamit, di ngeen leen gis si bio yi, ngeen dem continuer di abonné foofu. C'est des journalistes yoo xam ne ñu ngi ci plateau télé yeeg, ñu ngi si YouTube yeeg, ñu ngi fépp, macha Allah. Donc abonné leen si gars yi encore une fois. Donc kii yëg ni Mariam xawma lan, Mariam, bisimilah, loo bëggoon dolli?
Maa ngi leen di nuyu. Allo.
Ñu ngi lay déglu, bisimilah.
Allo sax, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu ñu ma fi fekk yëpp kali, di la jaajëfe aussi booba tey ci liggéey bi ngay def, information yu wóor yi ngay joxe. Dinaan wax moom bu dofee noppoo koy def loo war a wér. Ñun ay nit dañu wax ji ñëpp xam nañ nu mu demee. Boo déggee waa kër Aziz bu wax bi amee ba tey benn wax ji rek la ñuy wax. Ñun tamit ay xel lañu yor, dañuy xalaat. Kon Nabou Leye kenn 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 mënu ko ci setal, comme ni nga ko waxee sànq rek. Koo xamante nee nga sax xarit la, sa papa la, foo toog nga koy wax. Nga ñëw ci appartement am, gis li nga gis, yuuxu woo, defoo dara, du buy wane Nabou Leye am na lu ko metti ci àddina. Ndax tey koo xamante ne nga sa xarit la sax, boo ñëwee fekk dara dal ko sax, yow di nga tiit tiit boo xamante ne non, loolu kenn du ko waxati. Doo taral yor téléphone, nga jël sa baa di def sa crop top, sañse sa sañse, ñëw taxaw croiser say bras, ñi di wax ak yow, nga ne waa lan la, dee na, dee na, ñëppay dee. Kale nañu waxante dëgg, wax bu defee noppoo koy dëgg loo war a wér. Nabou Leye takk na ci, ci la bokk. Jigéen la nag, ñuy ay jigéen ñii di wax ay doomam lu ko teg wala te lu mu dégg te moom moo ko def boppam. Xaw ma lan moo ko jaral li ci àddina, rey na reyul, waaye moom takk na ci, xam na bu baax a baax a baax ni affaire bi demee. Nañu waxante dëgg, ñi ñi defuñu ngay ñëw di joxe ay indice ci set wecc. Xoolal fii, taalal lampe bi côté gauche, xaw ma côté droite, xoolal ci salle de bain bi, xoolal fii, defal li, defal laa. Est-ce que moom buñ ko reyee ba pare ñëw woon ci appartement bi defaraat ba mu baax dem, ku yor caabi nooy woowee ku lay daal jël? Sœur Aziz bi lan la waxoon? Bu ñu woowee ba mu woo frère am bi, kooku day fay yàgg, nañu woo keneen. Xaw ma lan moo ko jaral ci àddina, mais def na lu bono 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 bon ci loo xamante kenn musu koo faat. Man dafa mel ni Aziz ak Waly ñoo bokk ndey ak baay. Barki Sëriñ Babacar Sy, saa yu ma jullee dañ leen ñaan, te wax ju bon gi aussi nañ ko bàyyi. Ñi nga xam ne dañuy taal seen live, bëgg ay vues, bëgg ay abonné, bëgg buzz, ngir Yàlla ak Rasul nañu xool ci yéen li ngeen di def. Balaa ñoo wax dara nañu wax lu leen leer, nañu wax lu ñu xam. Waly de man benn côté damay naan Yàlla sax moo ko dimbali ba moom itam ñu rayaale ko ci, dama Yàlla baal ci loolu, ndax buñ ko ci faatu woon mun nañoo ne moom moo rey Aziz.
Wala Aziz aussi bu demee woon ni ñoom ñaar daal Yàlla moo leen bëgg ak seen bëggante yi ñaar, ñoom ñaar Yàlla xam ko moo tax mu defee ko nii, ndax ñoom ñaar kon kenn ci ñoom dootu ci setati. Waaye am na loo xamante kal nit lépp loo def war nga koo xool sa diggante ak Yàlla, war nga xalaat bu baax a baax. Ñuy wax aussi ñi deem ñoom Aziz tey ak Wally, sant nañu Yàlla, ñoom ñu ngi seen aljana, ndax ñun ay jullit lañ te xam nañ aussi lu Yàlla wax ci ku ñu rey. Mais ñun ñu fi des dañoo war tiit si suñu bopp ak ñoom ñu def lii. Wax ju bon ji jaru ko, doomu jàmbur lañu, seen famille ñoom Aziz kenn gënu la nekk ay nit. Bu affaire bi amee ba tey kenn déggu ñu wax wax bu ñaaw, du yaayam, du ay sëram, du jarbaatami, du frère am yi. Loolu rek war na tax nit ñi bàyyi wax ju bon yi. Mais sànq suba rek maa ngi romb live boo xamante ay ponklum góor, parce que Serigne Babacar nekk extérieur, taal seen live di wax lu leen neex. Mais da nga war a xalaat sa diggante ak Yàlla. Ñi dee dee nañu, ñoom ñu ngi aljanay fiir ndaw si, Yàlla nañ fa eggale seen ndaw te Rasulullah doon seen dëkkandoo. Ñun ñu fi des na góor ñi dañu def seen liggéey, ku ci takki Nabou Leye moo ca nekku ca, bu ci nekk woon booba tey duñ ko duggal fii di ko génnee fee. Nañu waxante dëgg, képp ku ci munti doon lii rek lañu mën. Ñun nañu ñaan rek ku def jëf ju ñaaw gi def ko Aziz ak Wally, Yàlla na Yàlla leeral te Yàlla dina leeral lépp. Te ñun xam nañu tekk tekkaaral gi police gi nekkee ñu ngi liggéey seen liggéey. Yooyu itam information yi ngay joxe boobu ba tey dëgg fa Yàlla, ndax ñun kenn jënd lañu suñu connexion, suñu téléphone kenn joxuñu ko. Lu ñu neex la ñuy xool, lu ñu neex la ñuy commentaire. Mais booba tey boo ci fi defoon wala nga wax ci wax ju ñàkk fayda, ni ñu ko waxee ñeneen ñi itam noonu lañ la koy waxee. Waaye nag nii nga mën a mel, tukulóor ba doo def lu bon, doo wax lu bon. Xam naa seen Waay xamante Ne man ci bale laa sa mbokk laa.
Merci. Jërëjëf. Jërëjëf, macha Allah.
Mais Yàlla na Yàlla def
Jërëjëf. Adjara, amiin, ñu bokk la, merci.
Waa Kali, dama li ma ci bëgg a dolli rek, parce que damaa bëgg a wàcc nii. Donc li ma ci bëgg a dolli mooy jamono ji ñëpp xam nañ ni waa kër Aziz Dabala ñoom ñooy génn di wax. Fifi mi ngi koy wax sànq, Fifi wala Sista Zeynab am na ko ci wax léegi ni nañu wàññi média bi tuuti. Ñoom ñoo war a noppi noppalu. Sénégal gépp a leen joole, Sénégalais gépp a leen, Sénégalais yëpp a leen kaasal, Sénégalais yëpp a leen waxal. Xam nga ñoom ñoo war a génn. Ki nga xam ñi nga xamante ni ñooy waa kër Nabou Leye ak yaayu Nabou Leye, jamono ji ñoom ñoo war a génn ni sama doom bu defee ñu ngi jéggalu askan bi, sama doom bu deful ñu ngi génne askan bi. Waaye d'après li nga xamante ne nii moom la PV bi génne, ñun ñooy jéggalu Sénégalais yëpp, ñooy jéggalu waa ko ñoom Aziz, ñooy jéggalu Aziz mi nga xamante ni tey moog Wally ñu ngi barsàq. Lii mooy wax ji, loolu laa ne woon naa ko yoole. Maa ngi jéggalu, wasalaam.
D'accord, merci, jërëjëf, ñu ngi lay kontaan bu baax, jërëjëf. Li ma si bëggoon dolli, colonel Babs, sa réseau baaxul, ah da jël naa ñetti yoon day tourner, fayal sa téléphone bi taalaat ko. Li ma si bëggoon a dolli mooy waxu terre à terre yi ñuy wax, ku ko dégg rek xam na ni c'est terre à terre. Mooy Nabou Leye ak Aziz dañ doon dund ak mu am lu mu ko bëggoon a tereeg mu jëliñale pour ñu xuuxal ko. Loolu sax xam ngeen ne c'est terre à terre. Booy génn ak nit muy jaay yàmba, tere nga ko, bañ na, bàyyi ko tout tranquille, nga dem génn ak keneen. Booy génn ak nit muy agressé di rey nit, danga ko bëggoon te Yàlla tax, nee nga ko sama mbëggeel ci yow ëpp na, bàyyil agression bi, mu dëgër bopp, bàyyi ko wuti leneen. Du la jaral ne yaa ngi wuti Momadou pour mu ñëw xeex ak moom, parce que naka la nit exemple amee ne kii copain am la, mu ngi jëli ji ay nit pour ñu xeex ak copain am, te bu ñu xeexee dañ koy sot, dañ koy dóor. Ban jigéen mooy jàpp ne kii de sekk naa ak moom relation, day tox wala day naan wala day xeex wala day doxaan, xaaral mu wuti day xale góor ñi ñëw xuuxal ko? Mais ponkal bu toll ni man, xale bu góor bu ñëwee di ma xuuxal, damay saaga ndeyam, bu ma ko saagaa ñu xeex, ñu dóor ma. Kon sama gel bi moo bëggoon ñu dóor ma, ñu toroxal ma. Kon loolu c'est terre à terre nekk yéen, mais wax du tafee tamit nit ñi, s'il vous plaît. Te nee nañu paaka lañ ko jam. Waa Nabou Leye bu gisoon xale yu góor yi ñëw ne kii de daa am si lu mu nekk, damaa bëgg mu bàyyi ko, loolu lu si jël paaka? Parce que paaka, xam ngeen ne bu ñëwee si nit, c'est pas pour lui donner des fleurs quand même, c'est pas pour yàqal ko vermicelle, c'est pour lui faire du mal, c'est pour lui génne du deret, c'est pour lui jam ko ba mu dem hôpital. Est-ce que loolu taxoon jóg si lu nit ñi wax? Nabou Leye da doon génn ak diw muy def nag su dul noonu, Nabou Leye woo xarit yi ne xuuxal leen ko, xuuxal. Waaw, ban nit mooy ñëw?
Kali, mun naa jël foofu tuuti.
Ma daanal, s'il te plaît. Ban nit mooy ñëw di xuuxal nit, di àndaale paaka? Xanaa Nabu ku muy dem di seeti ji, xaritu Nabu lay doon. Man tey exemple, bu ma amoon sama gel, may naan sàngara, sama gel bu ma ne Kali bàyyil sàngara, ma bañ. Xanaa buy dem day dem woo benn paa bu bejjaaw ne kaay tiital ko, paa bi ñëw kër ga naan yow sàngara bi boo deewee Yàlla da lay lakk de, di la waar. Mais pas sama gel dem gisuñu koo xam ne daf koy ne ñëwal nga xuuxalal ma kii, kooku di ñëw di andi paak, parce que xam na ni ki muy xuuxale ji gelu Kali la, te gelu Kali sama xarit la, duma dem di def lu metti faru sama xarit, rawatina yenu paaka. Mais kon loolu teggi leen, teg leen fële, loolu bu mu dugg seen nopp, ça sonne mal dans l'oreille, teguwut. Nee naa leen nit moom moom waxam, waaye seen nopp yéen ko moom. Bu nit ki waxam dofee nag, seen nopp yi yéen na wér na, waaye na jóg fële di dugg sama nopp, man duggul sama nopp. Moo tax yooyu c'est terre à terre, rawatina jël paaka. Paaka ku koy andi dafa amoon intention def la kii, bu ma demee dinaa ko jam, dinaa ko rendi. Mais loolu la ñuy gis Parcelles, loolu la ñuy gis Pikine, loolu la ñuy gis Thiaroye. Nga xuloog nit mu daw dem këram jëli jaasi wala paaka. C'était pour la, c'était pas pour mu ñëw tiital la, c'était pour ñëw gor la. Mais bu la goree mën nga si dee. Ñaata nit lañ jam paaka Pikine, Thiaroye, Yëmbal, Parcelles, Dakar? Parce que nit ki dafa amoon intention boobu. Kaliphone, fu ma la gis naa la rey. Kaliphone, yow duma la moy, dama lay rey. Gis nga Kaliphone, mbéjal ak moom, xeexal ak moom, boo ko mënee nga dóor ko, sëlëm ko suuf. Mais ngay wër Kaliphone dem jël paaka baraaye, parce que intention bi nga amoon ci Kaliphone mooy da nga koy faat ba nga toog gis Kaliphone sur terre. C'est ça, c'est ça. Donc Fatma Rahma, bu dee am na la si bëgg dolli balaa may continuer audio frère Aziz Dabala.
Waaw, li ma bëggoon a dolli rek mooy enwul maanaa, parce que Kali, buñ déggoo wax bi bu baax, ki njëkk a jàpp, bañ ko jàppee dafa ne moom si boppam dafa am lu mu waxante woon ak Aziz. Léegi kii Nabou Leye ñëw ne moom moo leen yónni pour ñu xoxotal ko. Xam nga kon ñaari wax yu bokkul, kon kenn ci ñoom waxul dëgga. Kon ki njëkk a wax wax bi sax, boo demee moom si boppam, ki wax ne moom moo rey, am na lu louche si waxam. Kaliphone moom dafa bëgg a engagé yëf yi rek, jël ko yëpp. Ba pare ñëwaat ci Nabou Leye, yow bu fekkee yaa ngi boole ay góor pour ñu xuxatal sa far daal, du ay bandi nga koy booleel, nañ waxante digga rek. Ba pare doo leen yónni ba si kër ba. Mun nañoo nekk sa oto, yow Nabou Leye ngay drive sa moto sax, ñooñu ñëw rek xuxatal ko si mbedda bi. Waaye boo leen ebalee ba ca kër ba rek, leneen la, am na leneen loo leen ci jublu woon. Kon loolu enwut maanaa, comme ni nga ko waxee, wax boobu moom man jàpp ma ko moom Kali. Loolu rek laa la bëggoon a doolelee si wax bi ñu doon wax.
D'accord, am na solo. Donc gars yi, ba léegi mooy ñi dégguloon frère Aziz bi lu mu waxoon barki démb, parce que il était presque 4 heures et quelques du matin ba muy dugg si live bi, ñu bëri dañ tëddi. Sànq ñu ngi déglu première version bi, léegi dem leen di tegalaat deuxième version bi, ngeen continuer déglu, après ñu continuer sunu jàngat. Yéen ñi def demande, après ma continuer jël leen. Ah, ñu déglu.
Nekkul benn dee, mais ñaari dee la. Am na keneen ku ñu fekk ci salle bi. Léegi nag réaction Nabou Guèye, Nabou Leye foofu moom dafa ne wuy sama ndey, benn boobu rek la wax, ma topp ko. Léegi nag police moo la ko ne lii boo ko siwalee te amoon na ñenn ñi nga xamante ne ñu ngi ñëw ci bërëb boobu noonu, effet bi day yaatu, day jooy jooy yu bëri yooyu. Léegi téye ko, bul def dara. Man police boobu, même police bi léegi fait que gis na ne may déconné ci waale ak yooyu, ndax sol di jooy ak yooyu, mu ne ma yow da ngay déconné quoi, yow daal da ngay déconné, bul def lii, da ngay déconné. Defal ma ba ma defal waar ma, xamal ma ni ah, mbir mi amoon na benn keneen ku dee, gis nañ keneen ku dee waaye ci saal bi, te sa rakk bi la Aziz. Ñun noonu la ñu yëgee deewu Aziz.
Léegi yow ba nga duggee si salle de bain ba di gis Wally, ba nga ko gisee da nga gis ne que néew bi lu yàgg la wala lu bees la? Ak est-ce que am na lu la xeeñ? Parce que maa ngi dégg ñuy wax ay waxu odeur. Am na lu la xeeñ ba nga dugg si kër gi?
Loolu moom c'est sûr et certain, ndax wax naa la léegi benn jam-jam bu ñu gis Am na ci biir jam-jam li nga xamante dafa neewi, dafa neewi, maanaam nga jam benn, xam nga jam bu bees neex naa xàmmee ak deret bi. Jam bu bees neex naa xàmmee ndax jam-jam bi du bu muy jam-jam rek ngay gis, maanaam cicatrice rek ngay gis, waaye am na lu génne ci biir biir bi ba neewi. Comme bu fekkoon ne tey ji mbuus la, maanaam mbuus mi jël na volume, ñu loolu lañ gis. Kon loolu doo ko mënee, loolu rek benn la ci lii nekkul jam-jam bu bees.
Bees tàq léegi nii, waaw.
Deuxième bi mooy li xet boobu ngay wax noonu, c'est possible dañ ko sentir, ndax loolu moo tax waa service d'hygiène ñëw, ndax keroog corps yëpp ñëw nañ, police scientifique ñëw na, gendarmerie ñëw na, ñëpp, service d'hygiène la. Bu nekkoon ñëwul woon sax nga xam ni loolu amul, waaye dafa ñëw parce que corps bi dafa xaw a commencé yàqu, maanaam corps bi dafa yàgg. Kon foofu ñu désinfecté foofu pour foofu nekkaat en norme. Ak ñi nga xamante ne néew yi pour nga mën nga leen récupérer, faaw nga am seen poudre yooyu def noonu pour mën a récupérer néew bi.
Ok, léegi Aziz si salle bi ngeen ko fekk?
Aziz.
Salle bi yow ba ngeen di dugg da ngeen fekk mu tëju, mais ba police ñëwee dañoo ne Aziz ñu ngi ko fekk mu dee si salle bi.
Salle bi, waaw.
Mais ñu ngi dégg ñu ne dañ ko muur dara, est-ce que am nga
Waaw, loolu dëgg la, waaw, loolu dëgg, loolu moom police bi moom moo ko confirmé, moo ne.
Police moo ne ba ngeen ñëwee dañ ko muur.
Da ko fuul, waaw, dañ ko am na ku nekk ci di biir, dañ ko moom dafa dee. Moom moo ñu gën a, police boobu sax moo ma xamal ni maanaam ni Waly mel sax, Aziz moo ko gën a garaaw. Waaw, police bi moo ñu xamal loolu, nee na parce que ñun ñu wax ni lii de xanaa nekkul tey, nekkul loolu, di discuter noonu daal. Mu ne ma nu Waly nu ñu def Aziz sax moom moo gën a garaaw ko Waly, parce que Aziz fu mu nekk amul aération, tàng na, tëj na néeg bi tamit, moo waral xet boobu nga xamante ne mu ngi doon nii am ci appartement bi, mu nekkul doy waar loo xamante ne.
Ok, léegi dama dégg sa biir wax nga ne Nabou dégg nga mën a ba ñu ne Aziz dee na, mu ne woy sama ndey, benn yoon boobu rek nga ko dégg?
Benn yoon boobu, ah, benn yoon boobu.
Daanuwul dara deful?
Non, rien, deful dara, wax dëgg fa Yàlla deful dara benn yoon.
Après moo wàccee boppam jël taxi dem wala yéen a ànd dem?
Non, man le fait que ñun dafa ba ñu jógee suñu deewu frère bi nag, nga xamante ne sama mag bi ngeen dégg sax ji te ñu woo ko woon ko dégg ba ma police waxee loolu, dafa ne ma bu ko wax kenn. Man tam ma dem ci terrain bi, waaye sama mag bi sax daf ma topp di ma xëttal naan ma yow wax ma, man du ma jigéen, wax ma. Ba ma expliqué ko affaire bi, moom tam mu ànd ak Ànd ak ngëm Yàlla, waaye moom mooy suñu mag ñun ñëpp.
Da nga ko noppiwaale.
Loolu waral sax ba dig ba ñuy wax joxe numéro dig mooy suñu kilifa, ñu joxe ko numéro mu dem. Waaye bu dee ci présence sax man maa ko fa njëkk présence, waaye comme moom mooy suñu kilifa ñëw na léegi, moom la ñuy bàyyee.
Mais kër gi, est-ce que dafa amoon caméra de surveillance kër gi bala buntu kër gi?
Oui, kër gi parce que amoon na service multimédia bu nekkoon ci wet bi à droite, amoon na caméra de surveillance. Kër gi tamit, buntu kër gi si kaw li ko tiim amoon na surveillance, caméra de surveillance tamit foofu.
Kon képp ko fa dugg dinañ ko mën a gis.
À gauche tamit beneen wàll ci beneen kër, loolu beneen kër bi la, bokkut ak même kër gi, waaye beneen kër gi am na caméra de surveillance.
Mais caméra bi ku dugg si kër gi dina ko war a mën a filmer waale.
Waaw, loolu moom c'est sûr et certain, ku dugg ci kër gi dina la service, dina la gis parce que ni mu bindoo la. Waaw, ni mu bindoo la. Waaw, mu nekk loo xamante ne nag fee bu doy waar boo xamante ne.
Ok, léegi ñu toog jékki-jékki rek beneen jour bi ñu dégg jàpp nañ ko tudd Lamine Diaw Modou Lo. Comme yow yaa ngi dëkk foofu, kii ñu ne jàpp nañ ko, yow xam nga ko, Modou Lo bi, Lamine Diaw, xam nga ko yow?
Waaw, loolu ñooñu moom tax dëgg fa Yàlla, comme ñun dañuy xëy di liggéey rek, te la plupart ñi nga ñuy toog ci koñ yi ñoom ñooy xam waa koñ bi. Ñun ñoroo
Mais ñi ci tudd yëpp yow xamoo si kenn ne koñ bi la màggee, fi koñ bi la foowee, doomu diw la?
Si, ku ñuy wax Serigne Sarr moom, ku ñuy wax Serigne Sarr, suñu wax Serigne Sarr moom suñu kër yi ñoo jàkkaarloo nii.
Serigne Sarr dafa bokk si ñun jàpp?
Waaw, bokk na ci, mooy ki ñuy wax.
Mais Modou Lo bi ñuy wax bi, Lamine Diaw alias Modou Lo bi ñuy wax bi, kooku kan la, ban nit la ko?
Kooku moom mënu mën a ne kii la kali, parce que ñun xamuñu ko sax, xamuñu ko.
Kon yow Nabou Leye nga si xam ak kii Sarr bi.
Waaw, Serigne Sarr, ñun kooku ñooñu daal xam nañ leen, mu nekk ñu nekk ñoo xamante ne ñu jege la. Ndax Serigne Sarr boobu ñuy wax noonu, xaw ma bokk na ca bokkuñu, parce que comme kenn àttewu leen, doo mën a wax.
Mais daal ñi ñu jot a jàpp daal, Serigne Sarr ngeen ci xam ak Nabou Leye.
Waaw, tooñ kese, parce que ñun moom duñu suñu kër yi kenn du toog. Ñun mënu xëyee ñoo ngi dem uti ji liggéey yi, ñëwaat, bu ñu wàccee ñu ngi suñu biir kër yi, tooguñu si mbedd, taxawaaw lañu demuñu fenn, dëgg fa Yàlla.
Ok, léegi après ci diggante bi Nabou Leye joxo ngeen téléphone pour waa Nabou lu xew mbala kañ lañ war a suul Aziz wala ainsi de suite, waxtaan ngeen wala kan la waxal si yéen?
Déedéet, ba ñu jógee ci appartement bi daal ba ñibbi si waat, muy loolu mardi la, mercredi ñun ba ñu xëyee rek ñu da fekk xam naa ku ñu laal dafa foor, suñu ko dafa fees dell.
Fa fees tel muy ci mercredi bi. Sama mag yi dem fële hôpital pour le fait que dañ koy autopsie, ñoom ñoo ngi dem toppatoo yenn autopsie, ñun ñoo ngi ci kër gi foofu noonu ak suñuy jaaxle ak suñu ñi nga xamante ne tey ci ñun ñëpp ñoo ñu jooyle. Waaw, ci loolu la nekkoon daal. Waaye Nabou Leye moom wax dëgg am na ñu mu jokkoon nag suñu kër, waaye du man moom gisuma ko parce que ñun nekkatuñu si boobu te rek ñu ngi jooy suñu rak.
Te Yàlla.
Waaw, mu ngi noonu laa mu nekk feeyu métti loo xamante duñ ko mës a fàtte, duñ ko mës a fàtte, ndax ki nga xamante ne moom la ñu jël ci anam buñ ko jëlee, du jël bi sax moo ñu.
Léegi nga baal ma parce que xam nga comme yaa bokk ak Aziz Ndeye Baye, te si biir wax yi dañuy naan ay fekk nañ fa ay jëfi ñaaw. Waaw, ñu ngi wax comme ni ñu koy waxee, yaa ngi dégg rumeur yi. Lan nga xamal saraq? Est-ce que day doon dox yu si yu mel noonu wala xamoo loo ko dara wala?
Wallaahi déedéet, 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 parce que xam naa ko bu baax a baax a baax, parce que le fait que man ma naan Mamadou Ba Gawlo, kon man maa ngi ci TikTok bi fii ak sama compte daan ko topp ci tamit ci soir. Bu fekkee ne Kumba Gawlo moom mooy joué, man damay génn. Bu fekkee Kumba Gawlo mooy joué, damay génn. Waaye su ma génn, su ko wóoree man damay génn sax, dina ma woo ba ne ma bu soirée bu jeexee fexeel ba gis ma, ma jox la sa passe taxi nga dem. Te man maa indi sa bopp de, waaye dina ma ne fexeel fexeel mu ma gis la, ma jox la sa passe taxi nga dem. Waaye xamal ma ko benn ñàkk fayda, benn ñàkk fayda. Bu ko wóoree ni amatu beneen soirée, ndax ñu koy soxla lu ñuy bëri, maa ngi moom ci taxi am laa yéeg, mu indi ma ba fii suñu kër, wàccee ma dem këram. Billaahi wallaahi taala, xamal ma ko benn loo xamante ne lu ñàkk fayda la wala loo xamante ne luñ koy xeebee la. Te ma dool la ci lenn kii kali pour xamal ah munu du ma juge, xam loolu ñu koy waxee sax, man du ma àttekat, du ma dara, waaye xam naa ne lii moom lu ñu planifié la. Ndax ba ma la waxee ne appartement boobu noonu, bu ma duggee, ama nit ku ragal, ba ma duggee ñu tëj salle bi, tëj waañ bi, la fekk li ñuy wax noonu, man moom gis naa ko sax muy mégo tux bi ak yamba bi noonu.
Yamba gis nga foofu?
Mais soo ko xoolee.
Fan nga ko gis, si néegu Aziz wala si ëtt bi?
Foofu laa lay wax noonu, soo ko gisee maanaam tey jii comme yow rek, te comme exemple laa joxe, comme man rek ma doon tux tuxtu ba pare, ma pare ma bale ba mu set, ma def ko ci coin bi. Loolu noonu laa gisee, maanaam kon nga tux ma nga toog jël sa temps tux ba mu neex la daal, nga bale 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 ba mu set, nga coin ko ci lii bi nii.
D'accord, 2 secondes rek, 2 secondes. Dama gis yenn commentaire ne Kaliphone, pourquoi cette question? Kii mu ngi si TikTok bi. Mu ngi dégg revue de presse ba fu ne ñu ngi naan raqam dañ koy tuumaal si yéen ñëpp lu ngeen di jot a dégg. Dafa baax mu toog mu seedeel raqam moo nekkoon kan. Parce que yéen ñëpp da ngeen toog si TikTok bi, ñi naan mën na nekk de, wóorul de. Est-ce que bu ñu amee tey raqam mënuñu wax tey kan mooy kan magam, mënuñu wax kan mooy raqam? Kon buñ ko posé question boobu, c'est très important ñu posé question boobu pour moom.
Pour leeral.
Parce que dañu naan nettali si gémmiñ borom la dàqee. Loo xam-xam ma dem ba gën laa xam boppam.
C'est vrai.
Parce que nit ñi ñu ngi koy tuumaal côté bu ne. Dinaan fekk nañ fi ay lubrifiant. Da doon yëngatu si mbiru ñaari tur.
Lu jar a leeral
na wax Sénégalais yi.
Dëgg la, lu jar a leeral la Kaliphone, lu jar a leeral.
Bañ a leeral ñu naan lu tax cette question. Day
Xam nga loolu daw ñun dawuñu si dara sa côté boobu, ñun dawuñu si dara parce que xam nañ ci ñu raq, xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax, xam nañ ci lu mu dugg, xam nañ ci lu mu génn. Déggoo mën a la bu nekkoon lébu boobu la, kon heure bi suñu kër gi R+5 lay nekk, ndax xam nañ loolu lu muy apporter nit. Bu ci nekkoon tamit dëgg rek, bu ci nekkoon tamit dëgg rek laa kese, waxuma ay faltifi ay man tuumaal nit ki de, parce que tuuma moom yàgg na ci àdduna bi. Sagam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baawul, waxuma laa koo xamante ne Aziz Dabala bi la. Tuuma garaawul ci ñun, garaawul ci ñun, waaye xam naa ne bu fekkoon lu ñu ko tuumaal te mu nekk dëgg, moom muy dund loolu, kon romb na fii bu yàgg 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 yàgg, parce que xam na yoon bi, xam na ñu ko, waaye
boobu bunt bi daa tëju caabi.
Dafa tëju caabi.
Yaakaar naa ni dégg ngeen kii doon wax, c'est le grand frère de Aziz Dabala, de même père et de même mère. Donc barki démb la ñëw si live bi, il était 4 heures du matin, ñu bëri dañoo tëdd, jotuñu déglu, mais comme ñu bëri dañuy bàyyi xel, moo tax ñu ne it xaaral ñu tegalaat leen ko ngeen dégg lan la frère Aziz Dabala wax. Dégg ngeen ko de commencement ba ci fin bi, fu mu dooree, fu ko Nabou Leye woowee, ba mu demee mu fekk Nabou Leye ci buntu kër ga, ba mu ñëwee mu yëg ci kaw ba ñu dajji, ba mu dugg, ba Nabou Leye ne ko dugal, ba ñu dajjee rek gis nañu deret, mais Nabou daf ko ne avance. Ma yaakaar ni comme wax naa leen ko sànq, boo dajjee kër nga gis deret moom waroo woon wax nit ki avancé, ainsi de suite. Mais bon, Wax na avance nit ki di dem ba dem si salle de bain, moom si boppam moo ko ne demal si salle de bain bi, mu dem si salle de bain gis koo xamante ni faat nañ ko fa, moom si boppam mu daw génn en tant que góor di jooy. Nabou ba léegi taxaw foofu, mu dem jooy am ku ko defal, mu ñëwaat. Ba mu ñëwaatee, Nabou di ko ne kan moo nekk si salle de bain bi, dafa dégradé. Pour man koo xamante ni dégg nga sax dee na, jam nañ ko te gisagu leen Aziz, pour man waroon nga jàpp ne est-ce que du Aziz a ko rey. Kon rek yow sa fit waroon na naaw, waroon na tëb, waroon nga commencé di jooy, waroo am jot di naan dafa dégradé wala dégradé wul. Yow loolu dañ la ko waroon a nettali, keneen moo waroon nettali lu xewoon foofu ku dul Nabou Leye, parce que jigéen dafa sensible souvent. Waaw, sama xarit boo xam ne xamante nañ des années, jot naa ko 2 jours di ko woo, jotuma ko. Ma woo ay frère am pour ñu ñëw, ñu dajji dajji na, ñu ñëw gis deret foofu rek. Waroon xam la suite, dañ la ko waroon nettali. Da nga waroon daw jooy xalangu lu xew, lu xew, sama doomu ndey, sama xarit, sama kol président moo dee, vraiment jommi naa, jaaxle naa, ah gisuma ko, dégguma ko, maa ngi gis deret këram. Ñu naan muñal, est-ce que moom la, est-ce que du moom, est-ce que du dafa rey, est-ce que dawul, est-ce que fàqul, ba après dinañu xool lu xew, ñu ñëw nettali la. Mais nga taxaw rek, kii frère am nga xam ne góor la, am fit, am lépp, dugg, nga ne ko dugal ci salle de bain, nga gis deret, di continuer naan dugal ci salle de bain. Déeta waaye mu dugg salle de bain, mu gis ko, mu gis moom si boppam góor, munoon na ne ah na bu gis naa dara de, toog di da xaar ma xool lu xew. Mais moom si boppam ba mu gisee dee dafa daw jooy. Yow nga taxaw foofu rek, moom mu dem ñëwaat, nga naan ki nga gis salle de bain bi lan la, dafa dégradé. Kooku ne la waaw, nga ne ko kon as kii la, diw la. Mais doy na waar. Mooy li mu leen di wax rek, Nabou Leye bu setee si mbir mi moom bay boo xam ne ñëpp set nañ ci. Man de neew ma moo rey, wax dëgg fa Yàlla, mais xam na lu bari lu si xew de, yëg na ko de, tin na ko de. Moo tax depuis boobu ma ne leen boo gisee dinañ ko tompee complicité, parce que yëg na lu xew. Te dégg nañu journal bi ñëw tey, nee nañu si PV yi jot a fuité, te journal bee ko bind, Observateur bu ma juumul, nee nañu ba 4 heures du matin Nabou Leye mu ngi doon wax ak kii nga xam ne moo ne moo rey. 4 heures du matin, nit koo xam ne rey na, loo doon wax ak moom? Ah sama gars yi, colonel Babs, ubbil sa micro. Dégg nga frère Nabou bi lu mu wax ak yooyu. Ginnaaw Nabou it ba mu demee fële ca prison ba mu ngi chambre 5, dégg nga nuñ ko gàttandoo. Lan nga si bëggoon doole? Bisimilah.
Jaajëf Kali, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu followers yi ci suuf yëpp. Jàngat bi ma ci am benn la, d'après bi ma dégloo audio bii nga xamante ni grand frère u Aziz Dabala, ndem si Yàlla si, Yàlla na ko suñu borom yërëm, xaare ko ca àjjana yi gën a kawe, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax mook xale bii di Waali, Yàlla na leen Yàlla teeru ca aljana yi gën a kawe. Ndax bu ma dégloo grand frère am bi, commentaire bi je pense que benn la, xalaati benn la. Mooy lan? Xam nga lu ma neex man ci fabi Nabou Leye, d'après ñi ma jot a déglu ñëpp, da ngay gis ni wax dëgg fa Yàlla ñu am yar lañu, ñu am teggin lañu, ay nit lañu ñoo xamante ni li jiitu mooy aussi dañoo gëm Yàlla suñu borom. Mais ce qui est désolant dans cette affaire est déplorable. Lu metti mooy xam nga lan? Nga jëf sa jëf ju ñaaw ba pare, yematoo ci jëf-jëf ju ñaaw, nga ne xaaral ma tilimal deru ki nga xamante ni ginnaaw rey nañ ko ba pare, il faut léegi dañuy tilimal deram. C'est ce qui est désolant. Man c'est ce qui me fait plus de mal. Looloo ma metti ci mbir mi, parce que nag ci seede yi dégg nañ ñi jege Aziz Dabala dëgg, ñu ne billaahi jëw nañ Aziz Dabala. Mën na génn àdduna nga taxaw tuumaal ko yenn yi, wala nga jël yenn yi teg ko ci deram, waaye ba muy dund amul góor wala nit kattan boo mënti am ñeme jàkkaarloog moom di ko tuumaal yenn yi. Kon dañoo jëw Aziz Dabala. Xam nga nit ak lu mënti xew, daf nga li ngay def ginnaaw ba nga amee fit taxaw ne yow yaa rey, mais assume tes responsabilités. Waxal lan moo indi dëgg-dëgg rey bi, waxal lan moo tax nga xuus si rey bi, mais taxaw ne xaaral ma créer loo xamante ni xëy na su ma ko yëgatee. Te xam nga objectif bi lan la? Benn mbir kese la, parce que ñun Sénégal du ñu bay bayal yooyu. Kuñ ci dégg dañ lay jéppi, dañ lay bañ, da ngay nekk ku dégoûtant ci suñuy bët. Léegi nag ñoom même ali loolu rek la ñu gis ni mën nañu justifier seen rey. Est-ce que loolu dafa justifier rey? Te tamit da nga ko wax léegi Kali, xam nga mooy lan? Nit koo xamante ni nee nga da nga koy xuppatal, da nga koy tiital, da nga koy nax pour mu bàyyi li muy def. Waaye dama ne Garab bu wow kenn du ko jubanti. Te tey frère Aziz Dabala bi am na lu mu wax lu important ci biir kàddoom. Xam nga mooy lan? Bis bu doon seen rakk dafa nekkoon ci lobby yooyu wala genre yu demee noonu, wallahi azim, tey ci immeuble la ñuy dëkk, tey ci château la ñuy dëkk. Mais Aziz Dabala studio la yor, studio bi mu yor chambre, salon, salle de bain, cuisine la. Aziz Dabala téléphone XR la yor. Aziz Dabala gisoo si moom lu extraordinaire. Aziz Dabala yorul oto. Aziz Dabala yorul loo xamante ni nit da koy xool ne kii kat am na lu mu yor lu bari. Kon loolu rek dalay wan ni nit ki wax dëgg fa Yàlla ci liggéeyam la yemoon, gëm ko, nekk aussi nit ku solidaire. Xam nga solidaire moo tax yërmande bi mu am moo tax wax naa ko fii keroog, képp koo xamante ni ci entourage am nga ne muy jàpp ni ci li muy yëngu bu la ci yóbbee nga gis sa bopp, jàpp na sa loxo yóbbu la ci ay nit yu tedd pour que ñu yëkkati la. Mais dafa am lu gars yi tamit di sous-estimer. Xam nga boo waxee ñu naan est-ce que xaalis la wala succès la, mais dama ne xaalis bi, thèse bi buñ ko dindi. Xam nga lu tax bu ñu dindi thèse xaalis bi? Parce que tey bu fekkente ni Nabou Leye, Aziz Dabala mën na teggi natt, mu téye natt bi, parce que natt bi buñ ko kiyee, buñ ko banaliser tamit, mu mën a téye natt jàmbur. Mais Aziz Dabala xaritu Nabou Leye la, nëbbu ko daraam, mu xam biiram xam biteem. Mais est-ce que Aziz Dabala amul woon benn weccit bu mu doon dajale sax, yëkkati suuf mat la am teg ko fa, wala mu am lu mu préparé woon pour defar ko waajuram, wala mu waroon jënd benn affaire wala dara, mu retiré xaalisam yëpp, yëkkati suuf mat la am teg fa, wala mu yëkkati fenn ci coin bi teg fa, te kenn xamul xaalis bi fu mu ne? Mais wax na ko Nabou Leye par confiance, Nabou Leye xam na ko par confiance, Nabou Leye bëgg ci jot. Dañuy xalaat rek nag, waxuñu moo am, mais sëgam ñoom ñi nga xamante ni ñooy jëfkatu ñaawteef yi ñoo mën a def li ñuy def ba pare di jël yu salte di ko teg ci jëmmi ñiy dem. Ñun tamit bu ñu neexee xalaat boo xamante ni am nañ ko jëm ci seeni jëmm, ginnaaw ba ñu defee seeni ñaawteef, ñu génnee suñuy xalaat. Est-ce que Nabou Leye am, Aziz Dabala amul woon xaalis bu mu yor denc ko, Nabou Leye xam ko, boole ko ak ñii pour ñu faagaagal ko, jël alal ji ak yeneen ak yeneen? Parce que moom moo xamoon biiru Aziz, moo xamoon biti Aziz. Donc nag dafa nekk affaire boo xamante ni buñ ko jël à la légère. Nabou Leye, elle a fauté. Nabou Leye def na erreur boo xamante ni je pense que ni bu adduna bi wëlbatiku woon juróom-ñaar dootu ko répété. Kantaa nag nekkinam ca biir prison waa, mais Nabou Leye li mu mérité rek la am actuellement. Xam nga dañ doon wax ni Nabou Leye bu dee gor la dafa war a xaru. Nabou Leye du xaru. Lii ñu ko teg nii moo raw xaru, parce que xaru sedd na ci moom. Munoo nekk ak nit mu jël la daf la comme rakk bu mu bokkal ndey ak baay, foo taxaw, fu mu taxaw tiitaroo la ne kii sama doom la, ku ko nar a laal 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 ma, ku ko nar a rey rey ma, ku ko nar a jëlee samay loxo sama bakkan ngay jël. Aziz Dabala fu mu taxaw yóbbu na fa Nabou Leye, ci lu mu dugg dugal na ci Nabou Leye, fu mu xalaatee ni Nabou Leye war na fa am 1000 francs, soxorewu ko, iñaanewu ko. Sànq maa ngi seetaan benn vidéo muy tagg yaayu Nabou Leye, moom Aziz Dabala di joxe ay témoignages yi rafet ci yaayu Nabou Leye. Kon Aziz Dabala dafa gore, dafa wone ngor ba dee, dafa xeex ba dee. Donc nag Nabou Leye na génn ci yi mu ne, taxaw wax lan mooy cause bi dëggantaan, ana lan moo tax mu war a mën a attan taxaw fekkee fu ñuy fexelee Nabou Leye pour jël, fu ñuy fexelee Aziz Dabala pour jël bakkanam. Ana lan moo tax moom mu war a bokk sax ci ay lii? Dafa ruslu. Kan moo bokk ci complice yi? Ñu ne Nabou Leye. Kan mooy Nabou Leye? Xaritu Aziz Dabala benn bakkan, koo xamante ni kër ga sax ci seede yi nee nañ Nabou Leye yor na caabi kër ga. Kon kooku amalu ko frontière ci sama biir kër, tëjalu ko dram, ubbil na ko buntam yépp. Tey moom mi muy àndal Aziz Dabala tegu ko bët ndax jigéen la, teewul am na otoom bu rafet di taxawaal ak moom. Jigéen la, teewul yor na iPhone de dernière génération yi. Jigéen la, teewul mu ngi gagné vie am honnêtement. Mais nag Aziz Dabala daf ko yéene, di ñaan Yàlla mu yokk. Man xam naa ne ku xaroon xolu Aziz Dabala ci ba muy dund, suñ ko nee lan nga yéene Nabou Leye, wallahi azim di la ne Nabou Leye dama ko yéene ci scène yu gën a mag yi, scène Youssou Ndour yeeg yépp mu fay taxaw di jouer. Loolu moo doonoon yéeneem. Donc nag Nabou Leye ak gangang bii mu àndal, te nag dafa am ay naaféq. Man xaw ma ay nit lañu, xaw ma ay mbaam lañu, xaw ma ay nitu lan lañu, ñoo xamante ni tey ñu ngi fees dell ci TikTok bi. Kali nga baal ma loolu, parce que am na loolu tamit, xam na tamit xol nga koy waxee. Ay nit ñoo xamante ni ñu ngi ci TikTok bi taxaw naan dañuy défendre Nabou Leye. Soo waxee ci Nabou Leye ñu mel ni ay dëmm yu la bëgg a lekk. Ñooñu ak Nabou Leye benn lañu. Nabou Leye lan la ko nit di défendre ci koo xamante ni man ma ne Kali sama xarit la, guddeeg bëccëg ma ñëw ci live am bi toog fi te yéenewu ma jàmm Kali.
May fekkee fu ñuy fexelee Kali pour ñu rey ko, mais man dëmm laa. Nabou Leye li mu mérité loolu la am. Prison bee mu nekk nag, chambre 5 xaw ma 10, jigéen ñam fa fekk buñ ko may jàmm. Repas yi ñuy joxe nañ koy jox repas par benn yoon. Métit façon métital bu ne, naqar bu nekk ci xolu sénégalais yi, ñoom ñi ci biir prison bi nga xamante ni ñoom la bokkal néeg, sas nañ leen ko, corriger leen ñu Nabou Leye, wanal leen ñu ko ni jaam la, wanal leen ñu ko ni traître la, wanal leen ñu ko ni mën na tiim nit di ko lekk, te loolu la def. Nabou Leye, wallahi azim, Aziz Dabala jiwu ko lii ba mu koy fay yii nii. Donc Kali, pour ne pas monopoliser la parole, ma bàyyi gars yi jël.
Am na solo, jërëjëf Colonel. Comme d'hab, boo ñëwee wax rek sa wax am na solo. Tey moom sa réseau moo doon xaw a daw, mais bon, mu ngi noonu. Soxu, je pense Soxu ki suuf, ubbil sa micro, lan nga bëggoon dolli? Après américain, fan yëpp yaa ngi def demande, joto woon dugg, mais tey am nga chance duggoon. Après Soxu américain, comme ça Fifi ñëwaat, après Fatma bu dee am na loo dolli. Soxu, bisimilah.
Bismillah, merci Kali, merci yéen ñëpp ci intervention yi, am na solo la yëpp. Man lu ma bëggoon yokk mooy Nabou Leye, bu dee am na avocat wala mbokk wala ku muy dégganteel, daf ko war a wax rek ngir Yàlla war a suli mu wax dëgg bi, mu wax dëgg te Yàlla tax, te xam ni liñ leen jiiñ, association de malfaiteurs en bande organisée ak acte de barbarie, loolu mënoo si jëlee dara lu dul perpétuité. Que ce soit nga nekk complice, que ce soit nga nekk commanditaire, que ce soit nga nekk ki def acte bi. Donc ñetti position yi bu mu si munti am, perpétuité kese la ñuy jël, mënuñu jël leneen. Léegi yow boo xamee ni yow li nga def gaañ nga Sénégal, gaañ nga yaayi jàmbur, gaañ nga ay mbokk jàmbur, Sénégal ça fait une semaine kenn nelawatul, yow waxal dëgg bi rek te Yàlla tax, waxal dëgg bi rek te Yàlla tax, te xam ni façon fa ngay des à vie te dara du changer, même boo defoon 10 ans, 5 ans génn sax kenn du la ko baal. Donc waxal dëgg bi. Te li ma si gën a metti mooy waxuloo dëgg, waaye yaa ngi yàq deru ku dëddu. Yow tey jii munoo jël nu mu tudd sax raison nga ni dafa am orientation sexuelle bu ma neexul moo tax ma bëgg ko xëbal boole ko ak ay nit, ba loolu mujj ci drame expéditif bu kenn mënul expliquer. Loolu mënoo ko wax ci nit, parce que yow ki ngay xëbal, ah bu dee àdduna bi nañ bàyyi nit ñi def choix yi leen neex, ku bëgg a nekk ibaadu nekk ibaadu, ku bëgg a doon leneen doon la ko neex. Fu mu ne nii Aziz Dabala, ñun dañoo am objectif défendre ko, parce que liñ naan ki génn àddina moo ne ci dëgg, moom moo nekk këru dëgg, ñun ñoo nekk ci këru fen. Donc fi mu ne nii lim ñu wan waa àddina bi mooy baax, ubbeeku, jàppale ñëpp ñu nekk ci milieu art bi, def liggéeyam, parce que fecc gi mu doon fecc baax na wala baaxul, art la woon, liggéeyam kese la woon, corps de métier la comme yeneen corps de métier yëpp. Bu si paree day lal si jaadaam daal di julli. Boo gisee yaay bi ko yar bu waxee télé nga ne bi macha Allah kii moo gën ci yaay yi, frère am bu waxee nga ne kii ànd na ak dal, am na xel, am na xam-xam te yaru na. Beneen frère bi wax naka noonu, sœuram wax macha Allah. Ñoom, pour te dire, malgré situation bi lu mu metti metti metti, ñi ngi jéem a sax ba léegi rafetal naan ah ñun de xalaatuñ ko, justice dafagul liggéeyam, ah yaakaar nañu wala lii de bu amee dinañu bett. Pour te dire dañoo am réserve. Loolu ku ñu yar teg ci yoonu siraatal mustaqim wala yar xamal la àddina kese moo mun a am esprit de retenue boobu bay am réserve di waxee noonu ci ko xamante ne xëy na moo la gën a moo la teg di gën a metti ci sa àddina. Donc mënoo retourner wu contre ça. Yow nga bëgg a indi solution, xam ni Sénégal dëkk la boo xam ni dañuy bañ peut-être ay borom ñaari tur ak wala dara, nga bëgg a am excuse pour wane ni yow kii nii la meloon, léegi ma jëfee ko nii. Yàq der ci ku dëddu àdduna, man loolu duma ko mës a accepter sama àddina. Nit ki ba mu doon dund lim ma woon kese, loolu laay jàpp, rafet njort ci moom te ñaanal ko Yàlla. Léegi yow mi nga xamante ne yaa nekk ci këru fen ba pare di jëf-jëf joo xamante ni sax fen la, yow loo teg ci deram damay jàpp ni du dëgg. Donc enquêteurs yi buñ ci sori, sénégalais yi buñ ci sori, waa TikTok yi nekk ci TikTok bi lu ne ñu koy bëgg a défendre wala naan ay orientation sexuelle wala fecc wala lii wala milieu art bi dafa lii dafa laa. Nañu bàyyi nit ñi, milieu art bi milieu comme milieu yëpp, ku war a fecc fecc, ku war a jàng-jàng, ku war a nekk président nekk président, ku nekk ak Yàlla yoon bi mu tracé ci yow. Yaa ngi comprendre? Donc vraiment Aziz maa ngi koy ñaanal Yàlla, di ñaanal tamit boy bi Yàlla, ba pare Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana, may njaboot bi xolu muñ, ba pare dëgg bi génn. Te Nabou Leye képp ku ko xam ci àddina, boo jokkoo ak moom téléphone nee ko rek waxal dëgg te Yàlla tax, parce que dara deseetu ko ci àddina. Fii dinañ am mbugalu àddina, am mbugal àllaaxira. Léegi yow looy feneti?
Loo yàqati deru jàmbur? Te nga wax nga ñàkk wax, duñu mës a gëm li muy wax. Donc na wax dëgg rek te Yàlla tax. Vraiment maa ngi jégalu et puis merci ci live bi, am na solo.
Jërëjëf, jërëjëf, merci, kontaan nañu, jërëjëf. Fifita, yaa ngi déglu ba léegi, mais bu ñu demee ba wax tey ay waxu Nabou Leye, ay waxu Aziz dee naak rendi nañ leen, ñu ngi gis tamit Géejawaay am na kuñ fa ne topp nañ ko fekk ba këram jam balu pistolet, heureusement deewut. Gis nañu taximan bu ñu rey, loolu yëpp day ñëwaat problème insécurité. Tey boo si doon xuus yow en tant que jigéen ak nekk si milieu médiatique beeg yooyu, lan nga bëggoon tamit doole? Lan la ñu war a mën a def ba sécurité bi ñëwaat suñu réew? Gars yi ñu tapote waale s'il vous plaît, la famille, on tapote. Tapotage bi day tax live bi dafa mel ni lu kale, moo tax ma changé image bi. Donc on tapote s'il vous plaît.
Waaw Kali, merci beaucoup. Mais balaa may ñëw foofu, sànq dama la doon bañ dagg parce que xam nga day baax des fois nit buy wax, soo ko daggee rek après dafay perdre ligne bi nga xamante ni foofu la nekkoon. Mais dama amoon envie wax ci xuuxal bi nga xamante ni nee nañ léeg-léeg dafa yónnee pour ñu xuuxal. Su ma paree ñëw ci benn aspect bi nga xamante ni ça m'a vraiment marqué. Kali, d'habitude damay gis nit buy xuuxal bëgg def lu baax, du yónni koo xamante ni ku muy xuuxal xam na ko. C'est-à-dire man may bëgg xuuxal nit, du ma yóbbu koo xamante ni nit ku may xuuxal daf koy xam. Dinaa jël koo xamante ni kooku du ko xam, au moins bu paree du mën a joxe indice comme quoi que ni dina xam ni kii ñëw na fi pour xuuxal ma. Donc man teesu dama yóbbu pour ñu xuuxal boobu duma ko nangu. Boo bëggee def lu baax, bëgg naa sama nit ci lu mu nekk neexuma, damay jël fee benn Baay Faal neexal ko na ko wuy ma kër gale nit a ngi fa, soo dugal ne ko xam naa ci li nga nekk, boo meetiwul dinaa la rey, boo paree dawal toppal escalier yi. Mais jël koo xamante ni dëkkandoowu nit la, nga yóbbu ko foofu pour mu xuuxal nit ki, mais foofu amul sens xuuxal boobu pour man. Donc man thèse boobu moom ba ilaa yow mi diini man du ma ko jël. Beneen bi ci topp, le phénomène de prank. Gis nga prank yi ñuy def ci dëkk bi mën na reylu nit yi, parce que man nee naa mën nañ sax dugg ci foofu. Aziz tegoo ni dañ koy pranké, mu jëlee affaire bi oyofal ko, parce que dañuy gis célébrité yëpp yu nekk ci dëkk bi léegi dañ leen di pranké, façon prank bu nekk dañ ko ciy def. Donc mën na jàpp ne ah kon sama tour ñëw na. Bon, xalaat rek lay waxee, mën na jàpp ne sama tour ñëw na, parce que fii pratiquement prank yi ñuy def yi yëpp nit yi ñooy joué jeu yi, mais dañuy xam ne carrément ah célébrité la, xam naa dañoo ñëw pranké ma wala genre yooyu noonu, xaaral ma jouer le jeu pour affaire bi neex. Mën na jàpp ne ah ñiy dugg fii xam nañ ma, bon est-ce que gars yi jaaruñ ci ñoom pour pranker ma ba coup bi nga xamante ni jot na ko jël, premier coup bi metti violent, mu oyofal ko ba ni muy xamee na nag lii, parce que prank bu ànd ak rey moom nekkatul prank. Mais dans un premier temps loolu noonu nga xamante ni am na, mën na ko jàppee noonu à la légère, ah gars yi aw nañ ci nii pour am ma, parce que gis nañ fi tamit ay prank yu violent. Donc loolu tamit benn thèse la. Beneen thèse la, beneen bi nga xamante ni moom laay wax mooy lan. Gis nga Kali, soo nekkee ci milieu showbiz, ah mi man ak sama moroom ak ki mu munti doon, ah di góor di jigéen, am na yenn âge yoo xam ne boo ci tollee amoo jëkkër wala amoo jabar, bu amul jëkkër dañ naan boo amul jabar dañ naan borom ñaari tur nga. Nga dégg ko wara nga bañ ko dégg, am na âge boo xam ne boo ci tollee nga nekk ci showbiz laa wax de, waxuma beneen métier, boo amul jabar dañ naan diw borom ñaari tur la. Nga nekk ci milieu bi am benn âge bi amoo borom kër, ñu ne la diw lesbienne la. Ñaari moo yii da nga koy dégg ci góor ak jigéen. Et pourtant nag teel a sëy choix la, teel a sëy choix la. Parce que am na benn vidéo boo xamante ni maa ngi koy seetaan, ndeysaan waa ji moo ngi naan Aziz Dabala amoon na kër ba commencé woon na fondement. Nee na Aziz Dabala am na kër ba commencé woon na fondement, et que nee na yaayam ne woon na ko carrément Aziz kat bëgg naa nga takk jabar. Alors nee na mu ne ko ah yaay booy kat bëgg naa takk soxna, moo ngi ci samay projet. Noonu la ko waa ji waxee à la lettre, takk jabar moo ngi ci samay projet, mais dama bëgg dugal la fu baax. Mais loolu projet am la. Pourquoi nit jigéen nga rek vite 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 fait vite fait vite fait jëkkër am jëkkër moo war a nekk sa priorité. Moom peut-être priorité jabar teg na ko deuxième plan, teel a bégal yaayam la teg premier plan. Mais loolu nañ ko ko nangul. Mais c'est pas amul jabar que rek borom ñaari tur la. Moom nag mënul justifier boppam, waaye ñi nga xamante ni ñoo ko xam Ñi nga xamante ni ñoo ko fréquenté, ñi nga xamante ni liggéeyoon na ak ñoom, ñoom ñoo mën a seede loolu ci moom, parce que fee mu tëdd mënatul wax dara. Waaye ñi nga xamante ni xam nañ ko rek te tàmm fréquenté ak moom te gis ko, Aziz Dabala góor Yàlla dëgg la. La preuve, xool leen ko bi fecc, barki Serigne Touba Mbacke, buy fecc da ngay xam ne góoray fecc, du ko ñuy layam layamee, góor mooy fecc. Ci waxin bi góor mooy wax, bañ na ko ba buy justifier, buy wax ni muy def gestam, da ngay xam ne kii góor Yàlla tigi la. Donc loolu laa amoon ñetti point yooyu ci sànq bu ngay wax, ma bëggoon ci dugg mais bëgguma la woon dagg. Beneen bi, par rapport ak insécurité bi, Kali, de jour en jour yaa ngi dégg, gis nañ fi koo xamante ni nijaayam moo ko rey. Mais vidéo boobu tamit, ça m'a vraiment choqué bu ma gisee yaay ji di wax, di expliquer nijaayam moo ko rey. Kee ñu fekk ko tamit ba néeg. Man tout le temps dama naan léegi man la mooy sama problème. Léegi néeg bu nit yi doon sécuriser seen bopp, léegi néeg yooyu noonu mooy insécurité bi. Fi nga xamante ni foofu nga yaakaar ni moo gën a baax pour sa sécurité, léegi foofay insécurité. Léegi dama jàpp ne sécurité bu baax mooy fan? Soit nga nekk police wala sax ñu tëj la prison sax, parce que ñooñu sax au moins ñoo ngi ci seen sécurité. Ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekk kas, au moins ñoom policier yaa ngi seen wet, leneen ak leneen moo ngi seen wet, tëj nañ leen, ñoo ngi leen di garder, ñoom au moins ñoo ngi ci sécurité. Mais ñi nga xamante ni amuñ loolu, ñoo ngi nekk seen néeg, caabi buntu kër, dugg sa néeg, caabi, yow nga ne amoo sécurité. Parce que comment se fait ñu fekk la ba sa biir nekk à 8 heures du matin, ñu génn pistolet ma détail, pistolet boobu amoon na fu mu doon laal, waa ji dafa doon toppi ji Aziz ala kuli al. Donc côté insécurité bi, je pense mën nañ ci am résultat d'ici peu de temps, parce que boo xoolee ministre de l'Intérieur commencé na def ay coppite, am na ñu bëri ñoo xamante ni wàcce na leen, yaakaar na ni bu tegee ñeneen ci seen place, ñooñu dinañ ci gën a liggéey. Alors ñoom, parce que tey kali ñun lu ñu mën a def def def, état du Sénégal moo ñu ëpp doole. Bu ñu demee ba ne pouvoir, ñi nekk ci pouvoir, donc ça veut dire que ni ñi nekk ci pouvoir bi, ñoom dañoo am pouvoir ñi nga xamante ni ñun amuñu ko. Donc du ñu def lu dul gën leen soññ, comme def nañ ay réformes, def nañ yeneen nomination yu bees yoo xamante ni jàpp nañ ne et que ñoom génn nañ bay wax ne insécurité bi ñu gis ci semaine bi, c'est énorme. Donc loolu ñu def na nekk un très bon choix. Donc et que ñun population bi tamit ñuy alerter. Kali, ñun tàmmuñ alerter, c'est-à-dire comme réewum tubaab yi, bu ñu gisee lu indice, par exemple ma gis benn Kaliphone ci benn buntu tey, suba ma gisaat ci ginnaaw suba ma gisaat ko, automatiquement maa ngi commencé douter ci waa ji lan lay def ci buntu jàmbur boobaak léegi. Am na numéro boo xamante ni dama koy woo. Mais sénégalais le fit bi dëgërul,